Mbokki xarit yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo nag, te leen sant bu baax a baax ci teewlu bi. Saa yi na waxtu bi de, xam ngeen ni seen émission Public Sport ci la ñuy jëm rek. Tàmm nañ ko waxtaanee, comme ni ma ko waxee, Public Sport nag, c'est pour toutes les disciplines sportives. Waaye tey jii ne li ñu bëgg a waxtaanee moo di nag dafa jëm ci exclusivement ci wàllu lamb. Te moom la ñu bëgg a waxtaanee, le sport national, la lutte sénégalaise, moom la ñu bëgg a waxtaanee ci ay affiches yoo xamante ne nag affiches yu am solo. Bu ci jiitu nag bokk na ci ku ci mel ni le roi des arènes Modou Lo dina ci war a jàkkaarloo ak Sa Thiès, Franc, Tapha Tine, mais également Eumeu Sène ak Ada Fass. Mu nekk nag duel de génération, si on peut dire. Mais également leneen ko beneen combat bi nag, Diop 2 ak kii di Liss Ndiago, Prince war na dale ak ki nga xamante ne moo di Mor Kankang, mais Talfa ak Amane, Thiatou Yoff ak ki nga xamante ne moo di Fils de Balla, Potilo ak kii di Boubou Malika. Donc ni mu nekk ay poñ yi nga xamante ne wala boog ay affiches yoo xamante ne ba nañ ko waxtaan ci ni mu gën a yaatee, ni mu gën a yaatoo, pardon, war ci ànd ak ki nga xamante ne moo di Bamba. Moom nag chroniqueur la, waaye nag tey jii nag dafa mu sol mbubu consultant ci wàllu lamb. Mais dinañ ci ànd ak ki nga xamante ne également moom nag moom mooy sang bu Ada Fass. Ab jeune la boo xamante ne nag fant la ci kii di Ada Fass, ñu naan ko borom Ndakaaru. Donc mu ngi noonu, ñoom la ñuy fas yéene àndal ci waxtaan bi incha Allah, ba en tout cas ba si kanam incha Allah. Bamba Fall, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw Diaw. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu suñu invité bi. Sang bu Ada Fass.
Waaw.
Bon, di nuyu Sénégal, di nuyu diaspora, waa diaspora bi. Di nuyu internet public SN bi yëpp. Comme ni nga ko waxee nag, d'habitude gars yi leen di leen may gis quoi.
Waaw.
Mais tey peut-être da nga ñëw sama domaine quoi. Mooy sport.
Effectivement waay.
Xam nga. Waaw, ñu fas yéene bokk si waxtaan bi ak sama waa ji.
Effectivement.
Di ko dalal jàmm, sang.
Bamba.
Jaajëf.
Sang bu Ada Fass, mbégte kontaan te dara la ci plateau Public Sport. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak képp ñëpp ñu lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum.
Peut-être micro bi mu ñëw si yow.
C'est bon.
Na ñëw si yow, voilà, allez-y.
Salaamaaleykum. Diaw, ñu ngi lay nuyu, di la ziar baax a baax. Di nuyu Bamba, di nuyu waa plateau ñoom ñëpp. Waaw, di sant bu baax a baax, di nuyu tamit fañ jógee muy waa Médina. Waa Rue 41 fan dëkk. Di nuyu tamit waa Rue 21, sëñ Mbacke Kafe ga, su ma nee Kafe ga rek, nuyu naa gaa yëpp. Waaw, di bëggee bu baax a baax, di kontaan ci yéen.
Am na solo. Di nuyu sa xarit ak place ba fu ñu daje woon.
Modou Kara Thiam.
Di Modou Kara Thiam, fa lañ daje. Depuis boobu nag, voilà, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom Serigne Thiam wala grand tailleur. Waaye ñawaluguma d'abord nag.
Di la ñëw.
Waaw, ñawaluguma de. Voilà, comme mbokki ni ma leen ko waxee nag, li ñu bëgg a waxtaane bokk na ci affiche yu Modou Lo ak Sa Thiès, mais également Franc ak Tapha Tine, Eumeu Sène, Ada Fass, Diop 2, Liss Ndiago, Prince, Mor Kankang, Tafa Talfa, pardon, ak kii di Ama Neex, Thiatou Yoff itam ak Fils de Balla, Potilo ak li nga xamante ki nga xamante ne moo di Bouba bu Malika, nekk ay affiche yoo xamante ne dinañ ci taxaw. Mais sûrement avant ñu yëkkati jotaay bi, dinañ taxaw tuuti ci ki nga xamante ne moo di l'ancien roi des arènes, mais également le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2. Dinañ taxaw tuuti ci moom mi nga xamante ne mën nañ jàpp ne ci aussi mu ngi ci defarwaat pour ñëwaat ci lamb gi, ndaxte jàpp nañ ni il n'est pas aussi âgé pour mun a daal di rek gën ci lamb. Cheikh Ahmadou Bamba, ñu dooree ko ci affiche le roi des arènes contre ki nga xamante ne moo di Sa Thiès. Modou Lo nag nekk na mbër bi nga xamante ne gis nañu jàmm am ci fan yi mu xaw a tuuti la jeune génération, mais nag mu war a jàkkaarloo ak mbër bi nga xamante ne quand même loo ko bañ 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 xam nañu ni mbëru kaamil la, kii di Sa Thiès. Waa nekk nag combat boo xamante ne ci face à face déjà gis nañu ab respect boo xamante ne Sa Thiès jox na ko, mais est-ce que tamit loolu mooy combat bi? Mais nag ñu jàpp ni quand même war na nekk ab duel de géant diggante ñaari mbër yooyu la.
Bon, diggante Sa Thiès ak Modou Lo. Xam nga déjà combat revanche la par procuration. Parce que Sa Thiès ak la si Balla Gaye.
Waaw.
Te Balla Gaye daan na Modou Lo ñaari yoon. Te gëmatuma ne Balla ak Modou Lo seen troisième combat, man gëmatuma ko.
Jaru ko sax, ñun de bëgguñu ko.
Gëmatuma ko quoi.
Da ko jarul sax.
Donc mu war a bëri ak Sa Thiès. Xam nga après Ama Baldé, Siteu ak Boy Niang. Parce que Modou Lo dafa waxoon moom day dootul bëri combat revanche quoi. Day may booy chance. May na ñetti booy chance. Mais ñoom ñëpp mu da leen daan.
Dañoo lajj.
Tey mu war a bëri ak Sa Thiès. Te ëxlu làmb ñi si ëpp bokk. Li ñu doon wax mooy Sa Thiès moo mën a daan. Bon, bokk na ñu bëri ñoo ko wax, bon, si observateur. Nee nañ Sa Thiès am na lu daan Modou Lo. Te effectivement Sa Thiès am na bëri bu daan Modou Lo. Parce que boo xoolee Sa Thiès moom Balla Gaye ñoo xawandoo riis nii bëri ñoo ko xawandoo. C'est-à-dire combat bu gaaw boobu, explosivité boobu noonu, mi ngi si Sa Thiès. Mais dafa am benn affaire bu ma koy ragalal.
Mooy Sa Thiès dafa xaw a ëppal.
Il est un peu brouillon.
Waaw, dafa aller un peu brouillon. Xam nga koy sooy bëreeg Modou Lo, di bëreeg moom ni muy bëri, xam nga erreur boobu def na ko contre waa ji Grand Yoff bi.
Zarko.
Ada.
Zarko.
Zarko.
Combat bi passé def na erreur boobu. C'est-à-dire da ngay dóor ba def nii. Non, loolu bu ko defee Modou Lo moom, Modou Lo def ko dóor ko, soo motu mën na ko dóor mu daanu. Pour mu daan Modou Lo, benn dina ko ëpp doole tuuti. Sang parce que Modou Lo soo xoolee ñi ko fi daan ñëpp dañ ko ëpp doole de.
Lu leer.
Bombardier moo ko fi daan. Te Bombardier ba Modou Lo moom da nga xam ne am na
Mën na ko doubler sax, waaw.
Ak Balla Gaye daan ko ñaari yoon. Te Balla Gaye moo ko ëpp doole.
Si, effectivement.
Mais Sa Thiès, pour mu daan Modou Lo moom, il faut que mu defaraat bëri bi tuuti.
Bu baax.
C'est-à-dire brouillon bi mu bàyyi ko, ëppal bi mu bàyyi ko. Yokk doole tuuti. Parce que Modou Lo soo ko sàccul doole gëmma nga daan ko. Te gis naa Modou Lo keroog loolu. Su saa kii di fréquenté bi nga xam ne damay wax. Modou Lo keroog li mu def yombul mbër bu mag def ko. Parce que gis nañ ko mu summeeku. D'habitude sooy pare combat yi mel nii, da ngay sax war doo
Xaw na bëtu quoi.
Day nëbbatu.
Mais gis nañ ne Modou Lo keroog dafa summeeku ngemb. Ma gis ko muy contact ak Franc. Bon, loolu nag Sa Thiès, xam naa ne gis na ko. Man li ma si jàngat mooy Modou, affaire bi ku ko teg si affaire de mystique, non, da ngay gëwma nga gaaw daan Modou Lo. Parce que Modou Lo athlète la ba pare.
Àll na ba pare.
Athlète la, athlète la. Modou moom mystique moom day ñëw dernier position. D'ailleurs soo xoolee léegi sax trois derniers combats mi yëpp doo gis mu takk dara. Léegi moom dafa dem ba xam ne affaire bi kii la lu mu tudd.
Liggéey la quoi.
Entraînement la, liggéey la.
Liggéey.
Parce que boo ko xoolee mook Franc, gisoo sax boobu doo gis sax ne Modou moo mag Franc.
Effectivement.
Gisoo boobu différence de poids.
Ci contact bi ah.
Ci contact.
Non, si contact bi. Si contact bi mook Franc contact. Ce qui veut dire que ne Sa Thiès foog nga pare physiquement.
Effectivement.
Waxuñu nag nga dem charger sa bopp ba ñëw ba non, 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 c'est-à-dire mu attan moom sa bopp, moom sa bopp.
Mu ëpp ko doole mais moom boppam.
Moom boppam.
Attan son poids quoi.
Waaw, ëpp ko doole tuuti ba pare moom sa bopp. Mobilité boobu noonu, explosivité boobu noonu, bu see si moom mën na am chance daan Modou Lo quoi. Waaw.
Waaw, dóori laaw yooyu noonu yu ëpp yi moom, loolu moom wóorul.
Non, il faut que ñu def rek la waat xeex bi. Xeex bi moom den fekk xeex moom den ko rek la waat. Non, Modou Lo, non, Modou Lo da ngay defar sa xeex. Parce que gis nga Modou Lo, soo gisee Balla Gaye mu am problème ak Balla Gaye, Balla ni muy cadré Modou Lo, bon, est-ce que loolu mi ngi si Sa Thiès? Parce que Balla da lay day cadré, dafa mën bëri Modou Lo quoi.
Balla da ko sut. Ñeme ko.
Waaw, da ko sut.
Ñeme ko.
Moo ko gën a gudd, moo ko gën a rëy.
Waaw.
Comme te da ko ñeme.
Ba pare ñeme ko nag.
Waaw, da koo ñeme, day ñëw saam affaire bi ñu bu ñu dawee dox daje, Balla mën na loolu.
Te Balla Gaye dafa préparé si xeex bi quoi waaye.
Xam laa te Modou Lo soo gisee booy yi amul chance, dañuy gooto gooto ak moom. Modou tant que mi ngi li ngay def mi ngi koy gis pour nga daan ko si day jafe.
Du yomb de.
Modou combat bu gaaw moo koy daan, combat bu rëm tëm xam nga bu accéléré ko daan ko. Loolu mi ngi si Sa Thiès. Mais il faut que mu defaraat bëri bi tuuti, defaraat xeex bi.
Sang bi da nga Modou Lo mu naan Sa Thiès di ko naan mën naa daan ba nga ñibbi doo xam ne daan naa la sax, loolu ndakam mun naa yombee noonu.
Non, loolu moom du yombee noonu quoi.
Wala waxi mbër la.
Ndax doo xoolee comme ni ko Bamba waxee rek. Modou Lo nekk na mbër boo xam si moom dooy xaar doo ko daan. Da ngay ñëw won ko ci ay seconde, ndax moom mi bëree Balla Gaye, Balla Gaye loolu la ko wax. Naa la daan ci seconde, te la Balla Gaye wax noonu la ko daan. Modou Lo nekk na mbër moo xam si dooy xaar moom doo ko daan. Te tamit wax dëgg yàlla dafa rapide. Moom yaramam. Comprendre nga? Te tamit doo xoolee la dernier combat mi, troisième dernier combat yëpp, gis nga ni mu bëree. Ñi mu bëree ñëpp danoo ñëw mu daan leen, ndax day liir combat. Moom day liir combat, day bàyyi ba nga ñëw def action mu daan la. Te Sa Thiès dafa ëppal. Sa Thiès doo xoolee ni muy bëree kii Zarko premier combat bi.
Surtout loolu.
Gis nga ni mu bëree Zarko. Zarko moo kiiwul rek, mais dafa wër ndomba Zarko. Zarko da ko wër ndomba, mais gaaw Sa Thiès gaaw ak tamit rapide gu mu rapide moo tax mu wëraat daanaat Zarko.
Daana Zarko.
Même deuxième combat bi tamit def na tuuti.
Def na erreur def na boobu.
erreur tuuti, Mais teewut dafa daan ki nga xam te ni Moom Moussa Ndoye tamit aussi noonu la Sa Thiès def.
Moom moo mun Zarko moom.
Moussa Ndoye doo xoolee dafa mboot Sa Thiès, mais Sa Thiès moom wax dëgg yàlla lu waaye mën a wax xam ne dafa mën a bëri. Mën na bëri et puis moom yaramam ni mu toll noonu, non, moom yaramam mu nekk mbër boo xam ne combat daal, combat la boo xam si ne daal en tout cas.
Combat bi ci yaakaar ci xeex wala ci bëre la mën a jeexee?
neex lay doon daal. Combat bi mën na xeex, mën na jeexee ci xeex, mën na jeexee ci bëre, ndax doo xoolee Modou Lo dernier combat mi yëpp dafa xeex. Ndax mook booy mook Sa Thiès, mook kii Boy Niang danoo xeex mu daan Boy Niang. Mook Siteu tamit gis nga danoo baraak, danoo xeex corament. Sa Thiès nag yaakaar naa nekk na mbër boo xam si moom du xeexkat 100 %. Mën na xeex nag, mais du xeexkat 100 %. Ndax doo xoolee combat bi mujj mook Zarko, Zarko dafa indi xeex, mais moom dafa jàpp rek daan Zarko. Modou Lo nag mbërum xeexkat la, mbër la moo xam ne day xeex.
Day laaw, day dóor. Te yaakaar naa doo ko indee ci xeex mën na la daan, ndax fi ngay xeexee moom rek moom mën na def profité rek def benn action daan la ci.
Est-ce que nit mun naa daan Modou Lo te doo jël coup?
Sa Thiès, non, yaakaaruma loolu, ndax Modou Lo doo xoolee
Dóor Modou mu daan Modou Lo te jëlul coup, est-ce que mun naa ne?
Non, yaakaaruma loolu, ndax Modou Lo mbër mbépp mbër moo am si yaa ngi bëri moom di nga jël coup, ndax doo xoolee Doo xoolee Bombardier mi nga xam si moo ëpp ci làmb ji.
Man mosuma gis ku ko daan te jëloo coup.
Ba ñuy bëri Modou Lo dafa jël coup.
Door na ko ba bu ko
Doon na ko ba bët bi nii ba Bombardier bi ni am problème. Modou Lo moom loo gaaw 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 di nga jël coup, ndax ni muy xeexee la.
Xeex bi la si xeex bi.
Xeex bi moo gaaw, xeex bi moo rapide.
Moo.
Waaw, xeex bi moo rapide. Mbër moo la moo xam ne daal neexut a takku, neexut a takk ci benn côté, ndax du fekkee bu njëkk ni mu daan daanee mbëri da nga naan gàllaaj la, day sekki, day def, mu jël yooyu yëpp teg ko fee, ñëw takkutul dara. Kon mbër la moo xam ne dafa complet ci lépp, dafa mën a bëri, am na fit, am na jëm, comprendre nga. Modou Lo daal mbër la moo xam si ne daal en tout cas daal champion la quoi.
Mu war a bëre ak Sa Thiès boo xamante ne mu ngi war na jël ay conseils kii di Balla Gaye numéro 2, war na koo gunge si stade bi. Moom Modou Lo, ndagam bu doon chance la, est-ce que Sa Thiès ëppale ko chance pour en termes de victoire?
Non, Sa Thiès peut-être
Doon pourcentage, Sa Thiès moo koy ëppale yaakaar naa.
Waaw, ndax doo xoolee.
Pourcentage.
Waaw.
Entre Modou ak Sa Thiès. Sa Thiès moo ëppale.
Wala.
Ah non, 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 munoo bëri Modou Lo, c'est-à-dire su ëppalee pourcentage mooy favori.
Waaw, nekkul favori.
Non, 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 never. Mën ngaa bëri Modou Lo, nekk Modou Lo di roi des arènes. nekk Bëgg nekk favori, noonu mu nekk favori.
Modou mooy favori.
Modou Lo mooy favori làmb ji mook Sa Thiès.
Pour man Sa Thiès instant bi nii ak nu mu nekkee jeune nii, voilà, nekk ci yoonam di jóge ci surtout victoire face à Zarko ak doole bi mu am.
Mais
dayoo bi ak bëri nu mu ko munee. Surtout aussi double pression par rapport ak la présence de son grand frère Balla Gaye numéro 2, ma jàpp ni mu war nekk favori.
Xam nga Balla Gaye du dugg si làmb ji. moom ñoom ñaar du sumeeku, Modou ak Sa Thiès ñooy bëri.
Waaw, du simmeeku de.
Modou ñetti boo yi si gën a dëgër bopp si làmb ji la daan. Ama Baldé la daan de, Ama Baldé la daan. En sang.
Ama Baldé la daan.
Daan Siteu.
Ak moment yi muy daan Ama Baldé sax.
Ak moment yi muy daan Ama Baldé.
Fi Ama Baldé nekkoon.
Ak moment yi muy daan Ama Baldé, fa Ama Baldé tolloon. Mu ñëw daan ko avec la manière. Ak ni coow li combat bi toll woon.
Ndax doo xoolee bi muy daan Ama Baldé, Modou Lo mu ngi jël ci kii la jógee, ci kii nii, ci Eumeu Sène la jógee. Jël roi bi.
Waaw.
Toog lu mat 4 ans bëriwul.
Bëriwul, waaw.
Mu ñëw, xam nga ñëpp naan Modou Lo day bàyyi làmb, Modou Lo léegi seex la taalu, xam nga oustaz la lu nekk. Mu ñëw jël Ama, gis nga nam def Ama. Combat yi Modou Lo yëpp bi mu bëree Boy Niang, bi mu bëree Siteu, combat bi mu bëree Ama Baldé moo ko dàq. Moo gën a neex, xam nga ci la gars yi tamit gën a jàppaatee, ndax boobu ci la ñëwee tëkkul dara.
joxaale cër,
Ñëw indi làmb, indi bëre, indi lépp, daan Ama bu jël bu set wicc boobu benn werante.
Ah, man dama yaakaaroon ci Sa Thiès mooy favori de, man loolu laa yaakaaroon de.
Modou munul, Sa Thiès munul nekk favori si bëri bi. Sa Thiès rek Modou Lo. Am na chance nag pour daan Modou Lo, am na ay chance am. Am na si ay chance quoi, am na mais.
Mais Mais voilà, loolu Loolu laa la bëggoon laajte, ndax xam bu dee ci xeex moo ëpp sens wala bu dee ci bëri la ëpp sens?
parce que bu dee xeex bi. si xeex. Li ñu wane si biir si làmb, li ñu wane Modou Lo ak Sa Thiès.
Ñoom ñaar, waaw.
Non, Modou moo dàq xeex Sa Thiès. Sa Thiès gis nañ fi combat moo kii Boy Niang. Bon, ñàkk mën xeex.
Moo ko daaneel.
Bokk na si li ko daan. Parce que moom mbër la boo xam ne da lay dóor ba Wan la lii romb.
Ba romb.
Ay laaw lay def yoo xam ne xam nga.
Balaa Balaa mu ñibbi si fekk daanu na.
Waaw, moo ko Eumeu Sène tamit xeex na xeex boo xam ne xeex bu désordre.
Teg ko ci yoon quoi.
Teg ko si yoon, du xeex bu te Modou Lo comme sax ni ko sang waxee. Modou xeexam dafa dangereux, c'est-à-dire Modou dafa bandi quoi, ba dafa bandi si géew, dafa soxor.
Dafa soxor.
Dafa agressif.
Effectivement.
Moom dalay agressé, dafa xam du mbir yi nga xam ne non, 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 moom da bu affaire bi sifflé bu non dalay dóor comme ni nga ko waxee, balaa noo munti toll dalay dóor. Te xeex bi ku ko mënul maîtriser pour nga daan ko day jafe. Parce que xeexam moo xeexu waga lay xeex quoi, xeexu. Sawaay bi fréquenté mbir yi xëy na mën na ko xam, mais Modou Lo moo si bu dee wàllu xeex moom moo si ëpp chance Modou Sa Thiès.
Xeexu mbedd daal.
Moo ëpp Sa Thiès.
Moo ko ëpp.
Bu dee ci bëre jàppante.
Bon, bu dee jàppante moom.
Jàppante ba téye ngemb. Man pour man Sa Thiès
foofu Sa Thiès am na fa parce que benn xale la.
Xale la.
Te non moo moo sut Modou Lo.
Xale la ba pare Sa Thiès moom macha Allah ñàkkul doole.
Waaw, te moo sut tuuti Modou.
Te moom defe naa musul tukki. Sa Thiès li muy andi li muy tukki combat yëpp, xaw ma ndax combat bi dina si tukki. Mais d'habitude moom daawul tukki, moom si mbeex lay si mbeex lay entraîné.
Contact surtout,
Mais ah, bu mu bëree moom mën na si daan Modou Lo. Ah waaw, mën na si daan Modou Lo, nee naa la parce que li ne si Balla Gaye bëri bi ne si Balla Gaye mi ngi si Sa Thiès.
Dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëri de. Dafa xaw a brouillon nag. Mais wàllu bagaar moom, Modou mooy moo ko ëpp, moo si ëpp chance.
Moom nag nee na mosul nekk mbër. Ci Modou Lo bi la fas yéene wane ni mbër la.
Sa Thiès.
Moom Sa Thiès.
Bon, en tout cas il a.
Ci fii la bëgg a wane ni moom mbër la.
Xam nga bëri roi des arènes yombul.
Yombul.
Parce que Bu daanul Modou Lo, fu mu bëraatee combat royal day jafe.
C'est pas donné à tout le monde.
Am na chance nag, parce que Sa Thiès sax man dama gis dafa tardé pour bëri roi des arènes bi. Xam nga day am si carrière yenn lamb yoo yenn défaite yoo xam ne boo ko amee da lay plombé quoi.
Dalee plombé.
Defee tam contre Boy Niang bokk na ci li ko.
Waaw, combat boobu dafa nekkoon combat jànq. Xam nga.
Ak moom Eumeu Sène tamit.
Waaw, moom fu mu tolloon. Boy Niang fu mu tolloon, coow li bëri woon.
Après mu ñëw si Eumeu Sène aussi.
Eumeu Sène tamit retardé ko. Mais waroon na bëri pour man Modou Lo bu yàgg.
Effectivement.
Mais
Il aurait pu avoir la chance de lutter avec Modou Lo avant même Boy Niang.
Mais xëy na mu fii la ko dogale nag. Am na comme ni ma ko waxee, bëri waaye combat royal yombul. Bon nag na jéem a def le tout ba xam nga indiwaat roi des arènes bi Guédiawaye, parce que waa Guédiawaye defe naa moom soxla leen roi des arènes.
Nam nañ ko.
Namm nañ ko.
Ok, mu ñëw ci beneen combat bi, Eumeu Sène Ada Fass. Peut-être ci combat duel de génération lay nekk, parce que grand contre petit laa ko tuddee. Ada Fass ak kii di Eumeu Sène. Ada Fass nag def, je pense que def na aussi preuve am ci làmb, waaye nag gis naa ni mu am aussi jafe-jafe par rapport au poids lourd face à Lac de Guiers. Jàpp na, def na li mu war a mënoon, mais je pense que en terme d'expérience, ñàkk expérience, jàpp naa ne loolu bokk na li ko daan face à kii Lac de Guiers. Peut-être même ñàkk doole ah. Moom ak Eumeu Sène bii nii, comme Eumeu Sène nekk pas la certes, waaye nag xale bu mu jaaxal la moom di nga nàcc de.
Bon, xam nga combat Ada Fass ak Eumeu Sène. Man bi mu taxawee, bi muy doo ko taxaw, man dama ne woon sax est-ce que teelul si Eumeu Sène, est-ce que teelul si Ada Fass?
Ada.
Man loolu laa waxoon. Parce que dama jàppoon ne Ada amoon na pour son plan de carrière quoi. Munoon na bëre, xam nga, mënoon na bëre ay combat, am na ay morom yi fi nekk, xam nga.
Mais est-ce que Ada mi ku soxla carrière la? Man Ada, man communication su ma koy jàngat, j'ai l'impression que ni objectif peut-être c'est de peut-être après Eumeu Sène bëre ak roi des arènes, jël ko pare la pare ci. Man c'est l'impression qu'il me donne, maanaam nekkul mbër boo xamante ne dafa am yenn yàgg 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 ci biir arène bi. Dafa bëgg a bëri, def lu muy def, pare ci dem yoonam. Te sang mi du ma weddi, xam na lu may koy wax.
Ada Fass. Bon, en tout cas daal xëy na loolu moom la. Mais man dama jàppoon ne moo Eumeu Sène dafa teel. Parce que comme ni ma expliqué nii rek. Bon, Yàlla dogal na combat bi taxaw na. Comme taxaw na nag, Eumeu Sène dafa jóge si défaite. Franc da koo daan.
Défaite bu ko métti nag.
Waaw, défaite bu ko metti. Te gis nañ ne Eumeu Sène keroog bi mu sumee ko ak âge bi mu am, man daf ma sax bett.
Jàmbaar la.
Parce que maa Eumeu Sène, pour man forme boobu nekkatul ci Eumeu Sène. Xam nga lii wane ne moom tamit athlète la. Te xam nga di nga am fooy toll sa carrière, maa ngi koy wax léegi. Am na yenn combat yoo xam ne boo ko ñàkkee rek, mën na la tardé.
Day tardé sa carrière.
Man souvent genre combat yi dama siy tiit quoi, damay tiital challenge bi mooy comme damay.
Ku gën a nekk xale daal.
Waaw, gën a nekk xale. Parce que tey jii mar day taal yi bu ko Eumeu amul lu mu ci perte. Eumeu moom parce que daanaka li ko dese si làmb bëreetul.
Mu daanu, mu ñàkk daanu.
Mu ñàkk, mu mën na jël fu nekk nii quatre avance yoo xam ne day.
Waaw, moom léegi day wut xaalis.
Retraite léegi mu dem retraite.
Mu day wut xaalis léegi.
Waaw, léegi Ada Fass nag moom toll si digg dooleem. Te Ada Fass dafa solaat beneen mbubu. Parce que soo xoolee Ndakaaru, mën naa ne mooy mbëru Ndakaaru.
Mooy mbëru Ndakaaru.
Ku wax Ndakaaru wax Fass. Fass après Mbaye Guèye, après Tafa Gueye, troisième tigre bi Gris Bordeaux la. Mais seetlu nañ ban ko seet ban ko solee Sabadoor ba léegi Gris dafa am problème mu, xam nga. 10 ans Gris, est-ce que amu si benn victoire?
Gris kay moom léegi moom.
Léegi nag Ndakaaru ñu bari ñoo xam ne dundutuñu làmb.
xëy na bàyyi
Parce que gisatuñu mbër mi.
Gisatuñ mbër mi.
Mais Ada ba mu bëree que
Liss.
Liss Ndiago. Keroog gis naa loo xam ne génn na Medina ak dig digal boobu noonu. La fa génn, xam nga laa ko doon gis mooy ba Gris Bordeaux di bëri combat royal beeg Yékini.
Fa lañ sàccee sama téléphone nag.
Combat boobu. Laa gis, laa taxaw si rivante bi gis booy yi jógee ko 23 bi di ñëw. Mais presque lu mat ëpp na 50 xanaa bi 50 50 50 kii.
Billaay.
Keroog Ndakaaroo jóg. Combat bi tamit.
Am dafa am mbooloo moom.
Waaw, combat bi moo Liss tamit noonu la demee. Ndakaaroo jógoon. Yàlla def mu daan. Léegi nag chance bi mu am mooy mbër mi gars yi doon xaar Ndakaaru. Gars yi gis nañ ko.
Dafa ni moom la waaye.
Mu ñëw ci
Mu dafa mel ni mbër mi doon xaar mooy Aada. Parce que Yàlla may na ko, am na mbooloo mi. Am na dayo bi quoi, mu saf na mbër. Xam la ba pare bërikat la.
Am na mën na bëri.
Xam la.
Te am na doole.
Li ma koy ñaanal rek mooy na defaraat entourage am.
Entourage.
Carrière am, parce que mbër da nga am plan de carrière tamit.
Surtout.
Buñ la, c'est-à-dire am na yoo xam ne brûler les étapes la. Aada macha Allah xalal dina bëri, su bëree ay moroom dina am plan de carrière. Dina am xaalis. Mais xam nga souvent am na yenn combat yoo xam ne Promoteur bi lay avantage.
Lay avantage am surtout.
Moom avantage am lay seet rek, day tëgg làmb rek, xamul, xam nga, xoolu sa plan de carrière yow. Mais yow mii athlète bi yaa war xool sa plan de carrière. Léegi nag pour ñëw si Eumeu Sène ak Ada Fass. Ada Fass mooy challenge bi. Te moom defe naa wax nga ko léegi, bëgg-bëgg mooy nekk roi des arènes. Te tey roi des arènes bi Modou Lo la. Gis nañ ko keroog bi ñu dajee sax ñoom mu koy daraay. Xam naa ne am na envie bëri Modou Lo. Mais nag bëri Modou Lo, bëri combat royal moom si combat Eumeu Sène bii lay jaar.
Lay jaare surtout.
Su ñëwee bëre daan Eumeu Sène avec la manière. Combat moog Modou Lo moom, waaw, boobu Modou Lo daanee Sa Thiès wala bu si daan tamit. Combat moom day bëri ji combat royal par force. Parce que daan Eumeu Sène moom.
Buntu la quoi.
Buntu la.
Buntu la.
Xam la, mais nag combat piège la, combat bu compliqué la. Nee la Eumeu si defet la jóge te Eumeu du genre du mbër yooyu noonu.
Qu'est-ce la war a def pour daan Eumeu Sène? C'est ça la grande question. Ada Fass man ban xeetu entraînement, ban xeetu concentration, ban forme la war a andi pour daan Eumeu Sène? Ak ban xarañteef?
Xam nga
Parce que Eumeu Sène aussi, parce que bu dee xeex, Eumeu Sène du ragalul kenn. Bu dee bëre aussi, Eumeu Sène Góob ma ne kii moo dakk na ko bëre.
Du ragal kenn.
Xanaa peut-être âge, mais à part ça, qu'est-ce que maanaam lan la Ada war a andi de plus ci li mu doon andi yeneen combat yi pour daan Eumeu Sène?
Xam nga dañ ko gis combat mook Lac de Guiers. Fi Ada Fass àgg Lac de Guiers, ku mu fa àgg, ku mu tolloo nag doole da lay daan.
Absolument.
Surtout.
Fi Ada àgg Lac de Guiers, ku mu fa àgg toll ak yow doole da lay daan.
Surtout.
Mais munul daan Lac de Guiers parce que daf ko ëppoon doole. Moo ko sut, moo ko ëpp doole.
Moo ko ëpp doole.
Problème boobu la am ak Lac de Guiers. Damay ragal mu am problème boobu ak Eumeu Sène côté doole quoi. Parce que gis naa Ada man temps yi yàggul romb na ma si oto, mais bon, li ma sama bët may defe naa xam nga war na mën a liggéeyaat physique am quoi. Te gis naa ne mi ngi liggéey, parce que gis naa ko mi ngi liggéey, mi ngi liggéey, mi ngi liggéey kii bi mu tudd, mais foog mu yokk moom tamit doole ba mën a am benn, xam nga, rapport de force bëgg Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène bërekat la.
Bërikat la.
Ah, tamit bërekat la. Xam nga kon day leer na ñoom dañuy mbappat ñoom ñaar. Waaw, te pour mu am rapport de force moom foog nga indi doole wow kong.
Mais est-ce que Ada xeexkat la par rapport ak Eumeu Sène?
Bon, Ada bu dee c'est-à-dire Ada
Man sama su parce que combat ma xeex yi na xeex te Eumeu Sène moom combat am yëpp dafay gladiateur la, da day raag bon naaw.
Mais xam nga Ada mbër la moo xam ne mën nga Lac de Guiers kenn gën ko nekk xeexkat ci làmb ji de. Le puncheur sax lañ koy woowee. Kenn dàqu ko xeex ci làmb ji.
Mais kooku day rasu.
Non, déglu ma, non, déglu ma, c'est-à-dire xeex la nga ñëw.
Waaw.
Lac de Guiers xam nga kenn dàqu ko ci xeex. Pourtant Lac de Guiers bëri na ak Ada ba combat bi jar te dóorul Ada.
Waaw, loolu mooy par problème nag.
Ah, mais ku mën a xeex du ku xanaa xamoo ñàkk, c'est-à-dire ñàkk bañ a encaissé coup, mën a esquive coup, si mën xeex la bokk. Te Ada bëri na ak Lac de Guiers ak ni Lac de Guiers toll ni la loxo yi guddee dóor ko benn yoon.
Dóoru ko.
Liss Ndiago xeexkat la. Ada jàpp na ko ba daan ko te dóor ko.
Déedéet.
Kon Ada dàq ko xeex taxul nga kii ko, parce que Ada mbër la moo xam ne boo ko songee lu raar si mbër la am. Ada boo ko songee am na ñoo xam ne seen fort mooy soo leen songee. Wala ñoom bu la songee, mais Ada dafa am dafa boole ñaar yëpp. Ada boo ko songee day bëri, da lay mbot, parce que combat yi si ëpp.
Mbot lay
Mbot la lay dóor, te day mbot pied gauche, day mbot pied droit, da lay song tamit, mën na la jëli daan la. Soo gis ni noonu la def, noonu la def.
Liss Ndiago waay.
Liss Ndiago.
Avant Liss di comprendre fekk daanu na.
Waaw, bon, xeex bi moom peut-être Eumeu Sène day xeex, Eumeu Sène ni muy xeex, mais Ada moom dàq ko xeex taxul nga daan ko quoi. Waaw, dàq ko xeex moom taxul nga daan ko, te day répondre quoi si xeex bi. Boo xeexee mu.
Waaye loolu c'est
Parce que comme mi ngi def MMA mooy dalay leer na mi ngi jàng xeex bi kon.
Loolu dëgg la, mais est-ce que aussi su jëlee coup Eumeu Sène, est-ce que dina mën a taxaw pour continuer combat bi? Parce que am na mbër boo xamante ne tàmmul peut-être jëlee na coup, bés bu jëlee coup mën na ko affaiblir.
Gis nga ku mbër, ku ko jël yëg ko.
Voilà, léegi nag.
Même Eumeu Sène bu jëlee ku ki mu tudd ku Ada Fass da koy yëg.
Da koy yëg.
Waaye ah, da nga ko xamewul xeex nag, man c'est ça mon problème.
Waaw, moom laa la expliqué, xam nga.
Non, da ko waneegul rek. Mais
Waaw, parce que loolu la quoi, xam nga.
Loolu laa bëgg.
Xam nga des fois contexte la.
Maanaam moom fu mu war a yegg Eumeu Sène pour mu yëg ko foofu noonu, est-ce que maanaam laajul forcément xeex? Ça le problème aussi.
Non, Ada maanaam combat moo ko Eumeu Sène dafa war a ñëw bëre, war a ñëw sax pour xeex, dafa war a ñëw pour bëre. Pour mu daan Eumeu Sène dafa war a ñëw pour bëre, comprendre nga? Ndax doo xoolee Eumeu Sène mën na xeex quoi, mbër xeexkat la, mais doo xoolee xeexam en général du ko teg ci yoon. Ndax doo xoolee ñi mu xeexal ñëpp, yàgg-yàgg moom mooy dem Ardo, moom Eumeu Sène. Comprendre nga? Kon Ada su ñëwee wane bëre, ndax combat moom Lac de Guiers, Ada përiwut combat boobu de.
Pare wu ko woon.
Përiwu ko woon de. Combat moom Liss Ndiago la pare, te combat moom Eumeu Sène moo koy raw, ndax Ada xam naa ni am na fu mu jëm, moo tax combat bi dina ko pare bu baax a baax a baax.
Kafu ci réew ci.
Kafu ci réew ci, ndax actuellement nii nekkul sax fii nii fi nga xam seen moo di Sénégal.
En tout cas sang.
Waaye yow sàng war ngeen def ndànk de, parce que Eumeu Sène bi ngeen dajal nii.
Ah, man de wax ma ne mënu koo daan de, waaye dina ma jaaxal fu mu
Te ñoom
Non, Eumeu ndaanaan la. Eumeu ndaanaan la, mën na bëre, mën na def lépp. Eumeu moom ndaanaan la, ndaanaanu ko Eumeu moom kenn du ko wax.
Mais man bëgg naa nga wax ma qualité Ada yu mën a daan moo kii Eumeu Sène, man bëgg naa xam de.
Non, Ada mën na daan Eumeu Sène ci qualité yii nii. Suñ bëree mën na kaa daan. Suñ songantee mën na kaa daan, ndax Ada, comme ni ko Bamba waxee rek, day mboot. Ada day mboot, day jëli, comprendre nga? Ca Eumeu Sène daanaka doo xoolee dalay dóor daw song la. Ca Ada doo ko songee mën na la daan, ndax mën na la fàqat.
Moom la demee nag.
Ada doo ko songee nii di ñëw mën na la fàqat.
Bu la gisee ngay ñëw
Comprendre ndax dafa mën a bëre. Doo xoolee lim daanoo Coly Faye 2, noonu la ko daan. Coly Faye 2 da koo dóor ku daw ñëw, mais da koo mboot, dafa ànd ak moom mboot ko. Ca Ada loolu la gën a mën. Eumeu Sène nag nekk na mbër boo xam si mbër bu mag la quoi, neexut peut-être yooyu yëpp mi ngi koy pare. Mais du fekkee carrément dafa bëgg daan am ki nga xam si moo di Ada Fass, non, bu mu xeex. Eumeu du xeexee, Ada Fass dina ko daan jël bu rëy. Waaw, Ada mën na bëree de.
Mun na bëre, mun na xeex.
Mën na bëre, mën na xeex. C'est que mbër day toll fa am si du waneegun lépp, ndax doo xoolee ku ci mel ni Franc. Franc waneegut xeexam carrément carrément.
Waaw, effectivement.
Peut-être combat mook Tapha Tine mën na ko wane quoi, ndax ki nga xam si mooy Tapha Tine xeexkat la.
Mën naa nekk.
Waaye
Léegi nag, comme ni nga ko waxee, bu dee Ada Fass wanewul xeexam, mais xam nga en général sa adversaire mën na déterminer sa combat. Te nga nag am adversaire boo xamante ne maanaam ci combat bi yëpp, man moo Eumeu Sène li ma ko seetaan yëpp, mosuma fi seetaan combat boo xamante ne xeexul.
Eumeu Sène.
Boo koy daan mu lay daan, mu day xeex rek.
Eumeu day xeex, Eumeu combat am yëpp day xeex.
Maanaam combat li muy andi surtout xale yi nii moom sam jaagale ñu andi raak. Léegi nag est-ce que Ada su bu dee moom par exemple préparé wul loolu noonu?
Ndax doo xoolee booy comme ça ku mel ni génération Ada Fass, Liss Ndiago, doo xoolee Liss Ndiago moo nekk mbër moom si combat am yaakaar naa am na 4 KO.
Waaw, day dóor ba mu
Day doon mu daanu. Mais Eumeu Sène, ay Modou Lo, ay yii nii, ñoom ñëpp am nañ ay KO. Ndax Eumeu Sène doo xoolee combat am bu njëkk moo Gris Bordeaux, gisoo danoo xeex ba naaw. Combat am ak Modou Lo danoo xeex ba naaw. Mook Balla Gaye danoo xeex ba naaw, mook Bombardier noonu. Eumeu Sène moom day xeex. Mais mook Lac de Guiers noonu la demee.
Voilà.
Mais peut-être mën na koo bañ a wane ci booy yi. Li muy bëgg mooy jàpp daan, te loolu su ko indee ci Ada rek mën naa am lu ko bett quoi, ndax Ada mbër la, mbër moom mbër tànk la, day bëri tànk.
Loxo bu jógee rek mën na laa.
Et puis, Ada dafa mbapat na de. Bëri mbapat na de. Ñun ñi dëkk Medina xam na ne Ada mbapat na, ndax seetaan nan ko, mbapat na de.
Bon, man su ma amee doute.
Moom de bëri am moom, je pense que loolu aussi kenn naatable wu ko.
Su
Maanaam tout le monde est ñëpp d'accord na ni ko Ada quand même, voilà, mun na bëre, mun na daan, parce que anda xale la, war na mun a am doole bu du mën a daan Eumeu Sène. Mais man Eumeu Sène mooy sama pour man équation la, équation boo xamante ne pour man Ada lépp lu mu ci mën a yokk ci xel
Yow li lay jaaxal daal mooy ban avantage la.
Maanaam wax ci ban avantage, parce que ban fan la ko mën a jaar, c'est ça mon problème.
Non, lamb loolu dara ci lamb, ndax doo xoolee Baboy bi muy njëkk a daan Bombardier, yaa ngi dégg, fi nga xam ne moo di kees, ñu bëri loolu la doon wax.
Waaw.
Baboy fan la war a jaar Bombardier, fan la war a jaar Bombardier? Gisoo bu mu ñëwee Bombardier daan bu yomb la ko Baboy daan. Danoo lawtoore mu dugg ci tànk yi, tegal ko sees mu daanu. Lamb maam la lay daan du nekk gun sax ci mbër mi instant bi nii. Suuru combat bi lay nekk ci mbër mi. Lamb moo nekk loo xam si ne dafa tële di quoi.
Man soo amee doute par rapport ak Eumeu Sène ak Ada Fass, peut-être si différence de poids bi.
Ak taille bi aussi.
Mais bu ko Ada jegee tuuti, xam nga, c'est-à-dire jege Eumeu Sène mënu ko ëpp doole moom, googu mënu si diggante combat lamb ji mën na ko ëpp doole.
Eumeu Sène.
Mais mën na koo, c'est-à-dire mën na indi lu bëri ak moom. Bu indee loolu day bëri ak moom. Nee la Ada Fass mën xeex taxul nga Ada Fass sa loxo mën na jóg sax mu juwaat ak yow. Mën na la jàpp te du ko gis. Xool laaj ko moo Liss Ndiago. Liss Ndiago bu avant loxo bi di jóg Ada Fass la ngaa mën na ko ba egg ko foo xam ne xam nga sori na. Xam nga.
Loolu de moom action la boo xamante ne c'était inédit ah.
Ah oui.
Waaye
Non, bëree xeex sax wut buntu la rek.
Wut buntu leer.
Xeex moom wut buntu la rek, du la leer ne mën nga jàpp mbër mi daan ko.
Waaw, te xeexoo leen mën nga ko def rek.
Non, mën nga ko def dem jóge fi.
Sa objectif mooy daan la.
Waaw, daan bi léegi moo ci am solo.
Da ngay xool Balla Gaye.
Waaw.
Xeex boobu nekk si yenn gars yi nekkul si moom. Mais Balla mbër du ko duma de.
Ak ñim daan ñëpp.
Ak ñi mu daan kenn musu koo duma. Bëri naa Gris Bordeaux fii, dañu waxoon Gris Bordeaux moo dàq xeex Balla Gaye. Te pourtant keroog wàllu coup bu Gris si lu mu si jël Balla jëlu ko si. Comme kii rek des fois contexte bi la.
Ah, Bombardier moom
Des fois di nga bëri combat boo xam ne mbër bi dina wane loo xam ne da nga naan kii xalaatu moon ne mi ngi ci moom. Comme am kii Liss Ndiago bu muy bëri booy kii bi Pokola.
Pokola.
Mais indi na xeex boo xam ne man dama bett. Man xaw moon ne Liss xeex boobu mi ngi si moom.
Combat ñu bëri ci leen xamee xeex.
Waaw, si xeex si xam ñu bëri nañ si leen xamee ne Liss Ndiago xeexkat la.
Xeexkat la.
Boo ñaari ñu wéru ñoo doon bëre kat.
Waaw.
Ñaar ñoo moom kenn wérut ci wàllu dóorante.
En tout cas daal Ada Fass moom dafa bëgg waa des arènes ki combat bi la war a jaay.
Mooy équation.
Il faut mu wane seen wane lu tax mu war a bëri kii nu mu tudd. Balla Gaye moom si tolloo ñoom da ponk li la daal dem jëli roi des arènes bi ah. Ada Fass foofu la toll. Waaw, pour nga jëli roi des arènes nag, da ngay effacer ñi fi nekk.
ñi Fi nekk de.
Waaw, day commencé nag si Eumeu Sène.
Waaw.
Waaw, en tout cas dina nekk combat.
Non, Eumeu Sène moom mooy yoonu, mooy buntu làmbam. Ndax Eumeu Sène li mu def ci làmb bari na, et puis nekk na mbër moom mbëru mag la. Kon yaakaar naa su ko Ada Fass daanee rek, buntu Ada Fass mooy day ubbeeku. Ca tamit làmb ji nekk na làmb joo xam ci moom làmb ju fonk la, ndax làmb la joo xam ci tamit moo yóbbu Ada Fass fu sore sore sore. Muy mu bëre roi des arènes, muy mu bëre ñeneen ñoo xam si tamit nekkuñu roi des arènes. Waaw, moo tax combat bi wax dëgg Yàlla ñu ngi koy waaj. Ca tamit ñu ngi pare bu baax a baax a baax pour liggéey pour daan Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène li koy daan mooy du ay wax ju bëri. Ndax koo xam si maanaam def na ci làmb parce que dooy xool 17 ans wala lu ko ëpp, non, doo koy daan, faaw nga pare, faaw nga dem liggéey, entraîner, fonk combat bi, door a mën a daan ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène.
Waaw, ci communication de moom gis naa muy wax ni par exemple moom bu muy entraîné di préparer pour Eumeu Sène, ndaxte Eumeu Sène jaaxalu ko, ndax ki daan moo Eumeu Sène ñaari yoon kooku la bëggoon a bëreel. Est-ce que si loolu ndur ak forme de minimiser, te su minimiser Eumeu Sène, pour man dafay ñàkk combat bi?
Non, loolu moom waxu mbër la rek. Xam nga mbër moom di nga toll foo xam seen su nee la diw, da nga naan diw moom taxumaa jóg, keneen na ma tax a jóg. Ndax doo xoolee ñoom ñëpp fi ñu teg seen bët mooy du roi des arènes.
Waaw, couronne bi.
Waaw, couronne bi lañ teg seen bët ñooñu ñëpp. Mais tamit am na combat, ndax Eumeu Sène mbër la, ca tamit mbër la moo xam ne mbëru mag la, ca tamit li mu def ci làmb doo xoolee Ada Fass defu ko ci làmb. Ca tamit doo xoolee année bi mu dugg ci làmb, doo xool diggante boobu soriwut juddu Ada Fass. Kon yaakaar naa jiitoon na ko ci làmb lu bëree bëree Da koo magee lu bëri.
Da koo mag de. Am na différence d'âge bu ëpp na 15 ans xanaa.
Waaw, da koo magee lu bëree bëri.
Ada ak Eumeu, Ada ak Eumeu am na différence d'âge de, waaw.
Waaw, combat.
Ma dem dafa yàgg ci làmb de.
Am parce que ay deux.
Mais nag il est à féliciter parce que à son âge ba pare muy indi forme bi muy indi nii.
Ba pare kenn.
Xam nga, waaw, jàmbaar la quoi,
Non, jàmbaar la. Man dafa ma neex ndax daf na nekk na mbër moo xam si ci mbër yu mag yi yombul daal.
Yombul quoi, xam nga.
Jàmbaar la, et puis day indi lépp lay indi. Day indi physique, day indi entraînement, et puis day indi, day bàkku, day bëre, day def lépp.
Physique da koy indi.
Te tamit wax dëgg Yàlla bëriwut yi noonu daal, ñi ko bëgg bëri na.
Moom bu ñëwee bëre doo ko jéppi moom, wax dëgg Yàlla.
Ndaanaan
Moom même suñ ko daanee sax doo ko jëppi.
Lu gënoon am Pikine, lu Pikine musul dégg.
Moom rek ngay daan gars yi naan ndeysaan, pourtant ba def na lu mu mën de.
Waa des arènes après Tyson moo ko dugalaat Pikine. Xam nga.
Mais roi des arènes bi.
Légende la si làmb ji quoi, xam nga.
Mbër yëpp moom la ñuy xeex, mais doo xoolee roi des arènes bi daanaka moo tax mbër yi bëgg seen carrière du kii daal.
Mais moo tax nag làmb ji mi ngi commencé yàqu nag.
Waaw, ndax doo xoolee.
Ñu taxaw foofu quoi, jaaw.
Ndax lan yàqu?
Làmb ji mi ngi commencé la si làmb ji dafa commencé yàqu. Xam ndax làmb ji commencé yàqu. Bon, comme li may wax léegi, plan de carrière bëreetul mbër yi koy respecté. Léegi da ngay xool mbër boo amee ginnaaw da ngay bëri combat ñu daan la, mais da ngay borom public, borom mbooloo. Ki la daan au lieu moom day dafa war a amaat combat bu gën a bu combat bu mag, c'est-à-dire combat bu gën a mag fi mu jógee, parce que ay performance am moo koy may. Mais au lieu de ça, promoteur duñ tëggal kooku combat de, wala bu ñu koy tëggal mën nañ tëggal waa ji ëpp mbooloo, mën nañ ko tëggal combat bi gën a mag ki ko daan.
Bu Ki ko daan.
Parce que ñoom promoteurs yi, ki ëpp mbooloo la ñuy tëggal combat.
Képp mbooloo Foofu la ñuy xool.
Mais nag dafa am mbër yoo xam ne dañoo def ay performance. Maa ngi koy wax léegi, Caatu Yoof. Caatu Yoof bëri na lu mat presque 23 combats.
Caatu Yoff bëri na 23 combats, yaakaar naa 3 défaites la.
3 défaites la si am. Caatu Yoff.
20 victoire.
20 victoire.
20 mën na ko 20 victoire, 20 victoire si arène bi.
Arène bi.
Avec la manière nag daal booy fi gën a.
Alioune Seye mii nii, Alioune Seye mi nga xam si mooy bëreeg kii moom tamit noonu, Alioune Seye.
Daan leen.
Mbër mu mag la, xoolee li mu def ci combat. Alioune Seye bëri naa Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo daan ko, te ñu bëri carrière Alioune Seye dañuy jàpp mos a bëri Modou Lo, te bëri naa Modou Lo.
Caatu Yoof ay def ay performance la def, xam nga, mais peut-être amul bayre.
Mais nag fii dafa bëri ay mbër yoo xamante ne pour man mbër yi mag lañu, mais amuñu kii, amuñu bayre boobu wala amuñu chance ñu tëggal combat régulièrement, comme ku mel ni même Gris 2, il n'est pas très présent dans la lutte.
Waaw, ndax Gris 2 doo xoolee.
Waaw, Gris 2 problème boobu la am.
Waaw.
Gris 2 am na problème boobu parce que ñoom tamit ñoom xaw ma, mais Gris 2 ak waa ji daanoon booy Serigne Ndiaye, ki nekk écurie Eumeu Sène.
Problème boobu la. Ah, kii ngay wax, xam naa ko mais fàtt naa.
Man naa man mbër yi xamal
Ki nekk kii Eumeu Moo daan, moo mujj daan Serigne Ndiaye, mooy séeréer bi.
Xam naa mooy mujjee daan bu kii Xam nga ngay wax.
Xam nga dëkk Grand fii nii, mais kooku ak Gris Bordeaux tamit, ak Gris 2, Gris 2 tamit moom poids moo ko moo
Poids moo ko xañ combat yu bëri.
Moo ko xañ combat yu bëri.
Doudou Sané xaw
Doudou Sané.
Waaw, Doudou Sané.
Ok.
Sané
Mais Doudou Sané.
Ay bëgg comprendre.
Gris Bordeaux, Gris 2 ak ay
Ay Général Malika.
Ay général Malika.
Ay Serigne Ndiaye 2.
Ak waa Serigne Ndiaye 2, mais ñooñu war nañu mën a bëre.
Alioune Seye si boppam.
War nañu mën a bëre Alioune Seye 2 tamit, xam nga, pour ñu tëglu combat problème la.
Moom it xëy na kuy la gars yi, kuy la gars yi.
Alioune Seye am na combat.
Li mu lay wax rek mooy li mu lay wax rek. Loolu moo nar a yàq làmb.
Parfois aussi Parfois mbooloo aussi, mbooloo.
Mbooloo mi moo yàq làmb.
Sa ginnaaw gi su baaxul rek, gars yi pour ñu tëgg la aussi.
Mais nag dafa am mbër yoo xam ne Waaw, loolu mooy problème bi.
Parce que promoteur duñu bëgg a tëgg aussi à perte. Parce que moo tax ku mel ni Diop doo dafa neex a tëggal.
Loolu nag moo yàq, loolu nag moo tax yenn mbir yi
Waaw, doo xoolee làmb ji comme ni nga ko waxee rek, doo xoolee diggante Diop 2, Liss Ndiago, Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Talfa, doo xoolee ñoom chaque saison dinañ am ñaari combat wala ñetti combat.
Dinañ am ñaari combat, seen
Ndax lan moo leen ko may? Seen mbooloo.
Mbooloo mi moo
Ak tamit li nga xam si mooy logo bi nga xam moom leen indi ci làmb ji, mooy xale yi bëgg leen, nit ñi bëgg leen. Loolu war a promoteur yi di leen tëgg.
Xam nga.
Ay mbër lan nag, ay champion lan.
Xam nga.
Ndax kenn ku ne yaa ngi wane gox loo xam si.
Caatu Yoof moom Caatu Yoof moom man plaidul ma ko. C'est-à-dire li may wax mooy ay performance am moo tax may wax. Dafa bëri loo xam ne il mérite ñu tegal ko combat bu mag. Comprendre nga? Comme tamit booy bi jël kalaaf bi ren mooy booy bi nekk Géejawaay. Njaago bi.
Kan la ci? Kalaaf ban la?
Kalaaf bi passé moo ko jël, njaago bi. Ca kii.
Eumeu Sène Senior nga wala?
Déedéet, Guy gi, bébé guy gi.
Bébé guy gi.
Gars yi ñu ngi promouvoir Géejawaay ay mbër yoo xam ne bon dàqu ñu bëre guy, bébé guy gi quoi.
Bébé guy gi, waaw.
Xam nga waa Géejawaay nan jàppale booy boobu, parce que booy boobu defe naa benn defet la am.
Non, loolu day am ci làmb.
Moom rek moom moo daan Pokola. Te day bëri avec la manière, def ay performance di daan, mais tamit da leen war a di dëggal làmb joo xam ne parce que tamit seen performance moo leen ko may. Dëgg la amuñu bayre, mais tamit bëri nañ fi loo xam ne war nañ mën a am combat bu baax quoi.
War nañ mën a am combat
Xam nga loolu moom lu yàq làmb la quoi. Xam nga promoteur yi nag ñoom loolu seen avantage la.
Ah voilà, promoteur yi nag moom, voilà, dëgg yàlla ñoom côté boobu aussi lu ñu bëgg-bëgg mbër mi, si t'as pas un entourage boo xamante ne c'est énorme pour ñu tëggal aussi, parce que mënuñ tëgg à perte aussi.
Waaw, mais tamit doo xoolee
Parce que gis naa sax même Diop Dora mu ngi doon wax benn mbir la, nee na moom léegi fu mu toll nii mënuñ ko tëggal bara war nekk ab kii combat jàmbur ñu du boole ko si. Ndaxte moom Voilà, dafa war a léegi bëri ci kaw te il a raison ah.
Ça loolu warul bëri combat spécial. Diop de moom même bu la bëri
Non, doo xoolee Doo xoolee Fils de Balla, combat moom moo kii nii, loolu moo koy yàq.
Moom kese mën na feesal stade.
Moo koy bëgg a yàq, yàqu gu sax, mais moo koy ndax Moom li muy wax mooy man du ma bëreel Talfa après grand combat am.
Moom ak kan? Kan si?
Xam nga Xam nga.
Fils de Balla.
Fils de Balla.
Loolu la wax.
Mais xam nga sang
Xam nga moom Thiatou Yoff ñoo war a bëre.
Ok, waaw.
Mais li mu wax mooy du ma bëreel Talfa combat spécial.
Xoolal.
Te tamit loolu tamit pour man du dara ci làmb de, ndax doo xoolee Talfa dëgg la bëreegut combat, ndax doo xoolee neuf combat la am, yaakaar naa deux victoires, huit défaites, comprendre. Mais tamit c'est un promoteur bi moom moo ko tëgg, et puis ni mu ko tëggee mooy yow ni mu la fayee, ni mu ko fayee ak yow ak ni mu la tëggee. Ak tamit doo xoolee mbooloo mi moo waral mu nekk grand combat
Waaw, mais moom contrat bu ko doon signé, xanaa xamutoon ni man moo jiitu lale boo xasee ba signé contrat bi kat loo ciy delluwaat ginnaaw wala.
Contre Talfa.
Pour combat spécial.
Xanaa balaa ngaa signé di nga xam ne combat spécial du combat spécial.
Mais xam naa peut-être mën na noo signé ba pare après, ndax doo xoolee combat bi kii daw tëgg bii nii bii taxaw Bii taxaw après mooy boole ay affiche am.
Waaw, affiche bi waa ji mooy def ay affiche am rek.
Ok.
Mooy boole daal ni bis combat bi laa ko bëgg a boole.
Mooy jàpp journée am quoi.
Man man Diop Diop li mu wax man d'accord naa ak moom de.
C'est-à-dire mooy
Dafa fekk mu ne moom Pam du bëral keneen combat spécial. Ndaxte moom kese mun naa feesal stade.
Non si fils de Balla moo ko wax.
Xam nga Diop 2 Mais xam nga Diop 2 Diop 2, xam nga Diop 2 même bu la même bu bëree combat spécial, kii bëre gaa kii bëre waa des arènes, Diop 2 mënoo ko ëpp supporter.
Fils de Balla.
Parce que Diop 2 moom yàlla moo ko may loolu boobu mbooloo.
Waaw, bëri na mbooloo moom.
Moom loolu mu wax man d'accord naa. Mën naa d'accord foofu noonu dootul bëri kenn.
Waaw. Léegi Fils de Balla lu mu wax aussi.
Kenn kii parce que mbooloo Mais Fils de Balla mooy li may wax léegi. Xam nga Talfa kii wax na ko ñaata victoire la am? Neuf. Mais moom it am na mbooloo moo xam ne ëpp peut-être moo ëppale mbooloo.
Fils de Balla.
Ñooñu ngay wax noonu.
Ok.
Amaana promoteur bi tamit loolu lay loolu, parce que gis nañ fi ay combat yoo xam ne bëri ay mbër yoo xam ne bëri nañ fi combat spécial.
Loolu lay xool
Daan ñibbi stade bi kenn du fa des.
Fi stade bi ñëpp ñibbi.
Kenn du fa des.
Loolu sax d'ailleurs pour man sax.
Des fois nag promoteurs yi loolu moo tax ñoom ñuy
Waaw, ñu bëgg ki nga xam si moo ko mbooloo, ñu bëgg mu nekk grand
Man sax d'ailleurs par rapport pour mu man mbër buy bañ loolu noonu la ko war a defee sax, war na nangu bëre combat spécial pour prouver au promoteur que ni ki nga war tax ki nga tax may bëre combat spécial maa ko ëppale mbooloo. Comme ça nga pare ñibbi, ñëpp topp la.
Ñëpp topp la.
Boo ëllëg promoteur suy tëgg dalay teg ci kanam.
Sóoraale loolu.
Waaw, mais tamit ñi c'est de bonne volonté yi. Ñu dëkk Géejawaay wala ñu dëkk Yoof, bu comme bu caatu Yoof di bëri, ñoom it ñu mën a di jëm di jëndi bolok génnee pour génnee waa Yoof.
Génne waa Yoff.
Xam laa parce que gis nga mbëri bëri mbooloo yi tamit dañoo am ñuy comme kaaw Ada Fass. Ada Fass am na nit ñoo xam ne mën nañ ko may ay bolok.
Lu leer.
Diop 2 am na ay nitam yoo xam ne mën nañ ko may ay bolok. Xam nga làmb tamit dafa am mbër yoo xam ne kii.
Diop doo nag seen dëkk, seen koñ, seen maam, seen quartier ñoo mën a sot maanaam ñoom.
Mu yëmbal quoi.
Boo Liss Ndiago Am na ay nit yoo xam ne dañ ko jëndal ay bolok billet.
Ñooñu moom.
Loolu dafa bokk si li jàppale mbër yi, mais am na mbër yoo xam ne dañoo néew jàppale.
Lu leer.
C'est-à-dire jàppale bi mooy problème bi. Am mën nañ bëri, mais problème bi mooy jàppale bi. Xam nga bu leen gars yi jàppale comme ni jàppale yenn mbër yi, peut-être mën nañ si génn quoi.
En Ah, mais Diop doo Liss Ndiago moom, loolu moom dina nekk combat bu neex de.
Non, combat bu neex la.
Mais pour man jamaa jàppoon ni Liss Ndiago moom moo jiitu Diop 2.
Combat bu neex Non, doon na ko bañ. Combat avant muy taxaw moom, Liss Ndiago bañ na ba sonn. Mais tamit dafa dem ba xam si ne amut keneen ku mën a jël ko dul Diop 2, ndax tamit Diop 2 def na preuve, ndax doo xoolee Tapha Mbeur lu mujjee daan. Tapha Mbeur ku ko daan tamit mbër nga quoi. Waaw, loolu tax combat bi après mu mujj taxaw.
Ok, léegi beneen combat bi mun naa jàpp ni loolu moom xaw man mun naa wax ni ñaari mbër la xamante ne man dañ maa xaw a jaaxal. Parce que en fait Tapha Tine, loo ko bañ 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 bañ, mun nga jàpp ni quand même ponkal na, maanaam mbër boo xamante ne suy bëri sax dina jaaxal ni fan la mën a jaar pour daan ko, parce que à part Balla Gaye, man ba Tapha Tine gi ñaa gis mbër di ko daan de.
Tapha Tine, waaw, Tapha Tine moom yaakaar naa ci carrière su ma jumul ginnaaw galaaba moom ba mu ci jógee kii daan ko la dëggal ak Issa Pouye.
Waaw, Balla Gaye rek moom.
Ñaari defet.
Ñaari defet yëpp Balla Gaye Tapha Tine moom, Franc fan la mën a jaar ba daan ko?
ko daan, waaw.
Tapha Tine, Franc.
Tapha Tine dafa sut, moo sut Franc, te Franc gënu koo yaatu.
Nga ne?
Waaye nag Franc ak Tapha Tine.
Loo ci wax?
Ndaje boobu noonu, maanaam Franc bu fan lay jaar bu dee ni muy bëree nii tëf tëf, est-ce que mun na tëfe tëfee kii?
Tapha Tine.
Tapha Tine nekkul tëf tëfee de.
Franc nga wax.
Waaw, Franc, waaw.
Mais Diaw, Franc ku mu daan ci la, ku mu daan ci mbir la bett. Làmb ji yëpp ku ci Franc daan rek.
Tapha Tine dafa def arts martiaux, maanaam dafay ñëw pour faj ko.
Man boog, man Bamba ma concernant. Ku si Tapha Tine daan, ku si Franc daan, du ma bett.
Franc. Waaw.
Parce que nga Franc dafa am compétition quoi. C'est-à-dire mbapat bi da ko roode quoi. Dafa moo ëpp compétition ñoom ñëpp.
Bokkuñu.
Franc mën na bëri dimanche, xëy bëri lundi.
Leer.
Te kay nee na ko yow benn kele nga am.
Tapha Tine.
Tapha Tine loo xam ne ko yow benn kele nga am.
Xam nga Tapha Tine, su ma ko doon indi man, su ma doon indi Tapha Tine, moo ma koy conseillé muy bëri ak Franc. Xam nga Tapha, soo xoolee làmb ji moo si.
Te Tapha tant ko jàppul moom du dóor.
Waaw, xam nga
mu jàppul la pare bu dóor la xalaat dóor.
Di la kaaw, waaw.
Xam nga
Léegi nag balaa nga xalaat est-ce que kii dina ko may temps boobu?
Waaw, xam nga Tapha bokk na si ñi gën a gudd si làmb ji.
Yaakaar
Yow Tapha ni mu toll wala lii.
Waaw, gis nga ni mu toll.
C'est pas
Kenn ëpp ko si sang.
Daanaan la.
Franc moom toog na presque 9 ans kenn daanu ko. Boobu Bawal ñu ngi si ginnaawam.
Waaw, c'est ça.
Mu amoon ay zàllo.
Waaw.
Waa Bawal yëpp daje woon.
Te instant bi Instant bi dañ gën a booloo.
ngemb ko. Moo taxal mu toog 8 ans, parce que avant Balla Gaye di ko daan.
Mais dañoo gën a boolowaat de. Depuis Balla Gaye daan ko, dañoo gën a boolowaat pour soutenir ko.
Si Ndax xam na ni ñoom xam na ni seen mbër. Mbër la.
C'est-à-dire
te duñ ko jàppalee, mën na nekk roi des arènes.
Mën na dem, Voilà.
Maa ngi jégalu sang, am na daanu ngaaka yoo xam ne Tapha Tine war koo daanu.
Effectivement.
Waaw.
Tapha Tine war na dépasser loolu quoi.
Ñu ko jàpp di ko laminer comme xale.
Non, war na dépasser loolu. Tapha Tine toll na ni mbër ñi te Bawal.
Mais Tapha, Balla Gaye dama koy daan daaw daan yooyu aussi ah.
Waaw.
Jàpp ko dóor ko ba sonn daane ko.
En tout cas man su ma doon indi Tapha Tine.
Xamu fu mu ko jàpp.
Man daa xam luy problème bi de foofu.
Xam nga Tapha dafa am problème.
Loolu problème la.
Te combat bi bu bëri noonu soo moto mu daanu en sang. Parce que Tapha man pour mu bëre Franc, pour man day toog si ay tànkam, c'est-à-dire.
Xaar.
Non, pas xaar sax. Mais bañ a yàqamti. Ça diree ko quoi, di diree ko parce que diis na.
Waaw, su diree ko mouvement, su mouvement yi.
Waaw, mais bu yëngatoo rek.
Day neex a daan.
Day neex, voilà, day neex a daan te Franc.
Fa mu taxaw daal.
Waaw, foog mu taxaw si ay tànkam, toog si ay tànkam, mën na loxo bi gudd na, mën na dóor.
Maanaam faa mu gën a diis quoi.
Mais diree ko rek Diree ko, bañ a dem ba bañ a
gën a samp quoi, gën a samp. Waaw, bañ a def ay pas.
Waaw.
Mais nag suul tànk yi digg diri.
Bu yëngatoo rek, Franc mën na koo daan.
Waaw, su yëngatoo moom. Waaw, su sampee bopp moom guy la de.
Mais bu sampee boppam moom.
Ne ko dawee.
Franc mën na indi, mais Franc nag mbër la moo xam ne bu bopp bi tegoo, bu bopp bi laalee sa kii rek.
Pooj Wala fii xam nañu ko wax de code bi fii.
Waaw, da ko mën sa waay, xëy na xam na terme yooyu moom moo ñu gën a xam quoi.
Waaw.
Mais Franc te Franc ambition mooy roi des arènes de.
Waaw.
Franc moom pour Tapha Tine daan ko. Bon, il faut mu.
Il faut waa Bawol bépp jug
Il faut waa Bawol jóg jàpp si. Parce que déjà moom mystiquement dafa pare.
Pare na pour.
Xam nga te doon leen naa Modou Lo rek, ça veut dire beaucoup de choses. Leen naa Modou Lo, bu doonee leen naa Modou Lo, parce que da ngay physiquement moom Franc moom kenn du ko waxu physique. Mystique kenn du ko wax.
Déedéet.
Te mën na bëre. Te am na compétition. Dafa
Te moom xeexam bokkul ak xeexu yenn xeex yi.
Non, Franc.
Maanaam moom xeex pour jàpp la pare ci dem.
Franc comme li gars yi di wax, Franc di ni ñëw pour xeex, Franc daan la xam.
Waaw.
Moom day daan rek ñibbi. Yaa gis ko contre Eumeu Sène, Eumeu Sène doonu ko coup boo xam ne. Bëri na mbër yoo xam ne Néew na mbër yoo xam ne buñ ko
Loolu bu dee yeneen mbër dañuy daw.
Dañuy daw.
jëloon, suñ ko jëloon tam moom mi ngi woon si est-ce que non, Eumeu Sène moo nekkoon si côté saako yi.
Waaw.
Xam laa, mais jël na coup boo xam ne bu ko jëloon, ah, bëri na mbër yoo xam ne bu ñu ko jëloon.
Dañuy reculer.
Dañuy reculer.
Mais mu da ko jël pare gën a engagé.
Bu ko am boobu la daan bi am. Ba mu jëlee coup bi.
Mbete miir.
Donc ci la nee na ci la mer ci la xaaral ma jeexal ko benn
Dem jëli ko.
Jeexal ko.
Dem jëli ko, jeexal combat bi.
Franc Jaaxal na nit ñi de.
Xam la. En tout cas mais nag am na.
Waaye dëgg na ko gën a jaaxle. Gën a mën a jaaxal.
Ni am na naataangoom quoi.
Non, mi ngi door am combat.
Kii naataangoom la.
Man pour man nag Franc ak Tapha Tine mooy combat idéal, maanaam ñaari nit yoo xamante ne. Doo xam ndax benn nit la wala ñaar lañ.
Combat bu jaadu la. Combat bu jaadu la.
Waaw.
Combat boobu moom combat bu jaadu la.
Ki fa daan mérité nga ko de.
Combat bu neex la, ndax doo xoolee Franc fi mu jugee. Eumeu Sène mi nga xam si ni moo daan, non, Tapha Tine dafa daan Eumeu Sène. Franc ñëw daan Eumeu Sène. Kon ñoom ñaar ñëpp danoo daan Eumeu Sène. Te comme ni ko Bamba waxee rek, Bawol, waa Bawol danoo jug de.
Te Tapha man
Ci combat bi danoo jug combat bi.
Dañ ko war a jaadu waa Bawol dañoo jóg nag.
Sama problème mooy man dama am problème de, xam ne xaw ma ne am ngeen problème boobu noonu, mooy man Tapha Tine muy bëree, man pour man Tapha Tine dafa yéex, maanaam mooy il faut mu jël temps am yëpp pour jàpp, pas mu jàpp ba mu wóor ko ne jàpp na.
Pour mën a dóor.
Mu dóor xalaat pour dóor. Est-ce que temps boobu noonu Franc dina ko may? Man ça mon problème.
Non, Tapha Tine pour man keroog kii wax na ko, mais mu mer ci plateau bi buur géwél. Mais pour man li muy wane wax ci signature bi du ñëw ci làmb ji du ko def, du ko jëfe.
Ni muy waxee noonu quoi.
Signature moom mën na xadar, Mën na nappe, mën na kii, mais du ñëwee ci làmb ji di def loolu.
Day wax nappe de.
Ca mën na bëre, mën na xeex, ci am na doole. Doo xoolee mbër yi ci làmb ji, kenn ëpp ko ci doole. Mais su ñëwee dafa mel ni man daal comprendre ma ko wax, xam nga dañuy compliqué pour bëre
Nee na mais bu ñëwee contre Boy Niang, loolu ànd na bëre, parce que ñëw na kale Boy Niang ci côté wetu saako yi, saa yi Boy Niang bëggee génne mu jàpp dóor su ko ñaan ba combat bi jeex.
Waaw.
Waaye nag face à ban, en fait moom je pense problème am mooy Balla Gaye.
Waaw, ndax doo xoolee moom Boy Niang, jàpp naa ne dafa ñeme ba Boy Niang.
Waaw.
Moo tax muy def loolu. Moom Eumeu Sène.
Mais même ça aussi ñeme na ko, waaye mënu koo jàpp daan ko, ça aussi c'est un problème.
Waaw, avant mu koy daan daal sonn na.
Da ko daanu sax avec kii la di.
Daanu ko kii la.
Avertissement la jeexee di.
Avertissement la jeexee.
Maanaam genn saako yu bëri la.
Voilà, moo tax Tapha Tine daal faaw ñu xoolaat combat am daal.
Moo Tapha Tine man nag mosuma seetaan combat am sax fu muy bëree bëri bëri nii jàpp.
Maanaam jàpp Génn comme ni ko yeneen mbër yi defee.
jënd affaire yi. Waaw, il sait faire ça.
Non, yombul ci moom moom.
Xëy na poids bi.
Wala est-ce que wane na bëre dëggantaan bëre?
Non, bon, Tapha Tine moom boo ko doon kii si, boo ko doon qualifié si mbir, xam looy wax, gladiateur nga koy wax.
Xeexkat.
Si gladiateur la bokk, waaw. Mais pas boobu bon mën na am na ay clem nag.
Non, am nay kalem ndax doo xoolee combat ma
Am na moom ay
Plaqué.
Combat ma Yékini Senior.
Waaw, plaqué moom mun na ko. Maanaam su la tegee fii nii rek mu jàpp suuf.
Daan na Yékini Senior ñaar jël yoo xam si ne mbër mosu koo daan Yékini Senior.
Waaw.
Waaw, moom mun na plaqué.
Dafa daan Yékini Senior jël yu rëy, comprendre nga, daan Boy Sey jël bu rëy stade Iba Mar Diop.
Am na ay clem, am
Jël bi mu daan Boy Sey ba léegi nii benn mbër du ko daan, da koo yëkkati.
Nekkul plaqué.
Da koo yëkkati.
Da koo
Non, kii moom ku mu yëkkati moom kon de dee nga de.
Man kay la laa koy reproché rek, am na combat yoo xam ne waru koo ñàkk.
Waay.
Mais combat yi am importance lay ñàkk quoi.
Parce que des fois parfois day mel ni waaw Combat comme combat moog Ama Baldé.
Mook Ama Baldé waru ko woon a ñàkk ci galaa ba.
Ama da koo daan tamit.
Da koo daan, mais bu mu jógee si Ama nag dafa waat.
Mais nag bu mu bëri Ama aussi tollu woon nii. Pour ci yaatuwaay.
Non, tollu woon nii mais teewul booba galaa boobu noonu Moo war a jël, moo war a jël kii bi.
Mais moo ëppoon doole Ama.
Est-ce que tollu na nii comme ni mu toll nii comme double moteur?
Mais ba tey moo ëppoon doole Ama Baldé.
Moo ëppoon doole de.
Te mu ngi gis Tapha Tine.
Waaw.
Mu ngi ko gis.
Face à face déedéet.
Mu ngi ko gis Tapha Tine.
Man nga nii laa ko gis télé rek.
Ma mi Tapha Tine Nit la de.
Tapha Tine tuutiwul de.
Macha Allah.
Man yaa naa Franc.
Loxo yi kon pëna. Non, lu leer laa la wax, ah, te njool la de ma Tapha Tine du Tapha Tine warul daanu yow.
Ça c'est le géant du Bawol, waaw.
Tapha Tine warul da.
Le géant de Bawol.
Parce que daanu, mais am na combat yoo xam ne waru ko daanu.
Tapha Tine
Surtout combat bu mujj bi moog Balla Gaye, bu njëkk ba sax maa ngi ni combat la mu ngi door a bëri Balla Gaye.
Ah, moom
mais contre Balla Gaye quand même.
Mais bu mujj bi nii non, warul woon a daanu quoi.
Waaw, loolu yëg fayda sax.
Bu mujj bi moom warul woon a daanu quoi, wala
C'est-à-dire
ndax moom la loolu la xaar ci moom.
dafa amul dafa amul dafa amul boobu caay-caay quoi.
Kenn mënu ko expliquer.
Est-ce que sang, c'est-à-dire caay-caay la ko Balla Gaye ëpp quoi, amul boobu.
Non, man de loolu de Balla Gaye est-ce que nappul ko tuuti? Man j'ai l'impression qu'il a peur de Balla Gaye.
Lamb moom daa garaaw.
Non mais sérieux, Balla ko comme même suñu léew tu as senti que comme que ñemewul quoi, voilà.
Da ko da ko da ko
Tu as qu'il a peur.
Parce que Tafa càpp Balla Gaye mënul dóor.
Parce que dafa jàpp na Balla Gaye, bëgg na ko plaquer, même pour aller jusqu'au bout de l'action, c'est un problème.
Non.
Alors que action woon moom mu commencé ak Balla Gaye boon moom du mu bëree doole.
En tout cas Manière bu ko Balla Gaye daane moom Tapha Tine moom. Loolu moom.
Ca Pourtant noonu li ko Balla Gaye daan moom loolu la gën a man.
Si, plaqué.
Ndax doo xoolee loolu la daanee Abdou Diouf. Ci la daanee Cech moom Tapha Tine muy plaqué.
Te plaqué sax ba.
Man la jéem na ko de Balla Gaye de. Jéem na ko plaqué mais du toppul action mu jeex.
Sang Balla Gaye sax plaqué muy plaqué Tapha Tine, yow xam nga li ma lay wax.
Balla tuuti mu daanu di.
Waaw, plaqué bi sax ñu plaqué bi sax kiiwul.
Non, kiiwul.
Maanaam cinq ñu njaax.
Ñu ànd dem, ñu ànd dem suuf.
dañuy njaax, dañuy njaax.
Moom tu as l'impression si en tout cas comme noonu da ngay sentir ni comme si maanaam bala kii nu mu tudd Yékini kii kan nu mu tudd sax.
Comprendre.
Tapha Tine.
Waaw, Tapha Tine ba muy daanu, c'est comme si dara doon daanu pour jeex combat bi na jeex daal.
Waaw.
Il en avait marre quoi.
Boobu pare na si quoi, boobu Balla ko isé da ko xam nga à l'usure da ko yóbbu nag. Da ko escanté pare doo ko daan, xam na ne sa waay nekkatu fi.
Te boobu man foofu noonu maanaam bu mu njëkkee dem Ardo, xaw ma nag Ndour si demee Ardo, est-ce que kët sam wala am na koo xam ne war na mën a ñëw ci moom wax ak moom?
Non, seexa
Ku koy jox ndox wala da ko sul mu noonu mënul wax am moom.
Doo xool Tapha Tine dafa manqué yu mel noonu quoi.
C'est ça, parce que
Manqué encadrement.
Bu ko Balla Gaye dooree.
Waaw, dafa
Mais man mais sang Bawol am na ay encadreur fa nekk. Zallo fa la nekk.
Ponkal Salo fa la nekk, ay Mbaye Diouf.
Zallo tey Boo ko déggee ñu wax si làmb, Zallo kenn gënu koo xam làmb si ñii di wax ci làmb ji.
Comprendre ñu bëri foofu la nekk. Ba pare gars yi dañ ci jàpp ay kayre dañ ci jàpp fer kayre.
Parce que loolu la maanaam Balla Gaye dóor yi mu ko dóor, loolu bu doon nekk su nekkutoon mbër bu normal da ngay daanu, mais bis dóor nañ ko dóor toll nii, yow woddoo, ça veut dire que yow yaa ngi fii.
Non mais
Mais boo ñëwaatee dëkk sa bopp nga wane
Nga wane sa bopp.
Sama problème mooy Balla mi ngi dóor te mënul dóor.
Waaw, taxaw rek.
Waaw, Balla ngi dóor, yow mënoo dóor.
Balla sax mënul baare.
Waaw, yow Balla rek ay dóor, mënoo dóor.
Mënul dóor, mënul fayu, muy taxaw rek.
En tout cas combat boobu moom waa Bawol mer nañ ko si nag. Combat bi nag mooy combat de rachat bi.
Moom mooy
Parce que combat bi moom impérativement daf ko war a daan, impérativement dafa war a daan, parce que bu daanee bu daanul combat bi moo ki Franc rek.
Mais ban façon physique la Tapha Tine war a andi face à Franc? Maanaam yaa ngi wax ni par exemple dafa war a direeku, mais est-ce que s'il est lourd aussi mën na am dara?
Non, c'est-à-dire bon, direeku ça veut pas dire da ngay diis. Non, direeku mooy combat bu wóor quoi. Combat boo xam ne ça du ñëw combat boo xam ne Waaw, bu ga non, bu bëree rek.
Waaw, mooy un combat tactique quoi.
Xam nga Franc boo bëree, boo yëngatoo, bëreekat yi xam na li may wax. Boo yëngatoo da ngay neex a daan. Comme Bombardier, ñu jël kaaw Bombardier, gis nga Bombardier ni mu toll. Mais Bombardier bu dee bëree di direeku di napp rek, bu la napp boo mais kon kenn du ko daan. Bombardier saa yu bëree mooy saa yu daanoo mooy dafa bëri. Dafa yëngal
Dafa yëngal yaramam daal.
Gars yi utiliser dooleem sax, à la limite dooleem la ñuy
Waaw, parce que Franc mu ngi koy daan sax, man xaw ma sax moom daan na moom kese ñaari yoon.
Waaw.
Te kenn laalu ko sax.
Xam nga yëg ni bu ko daan daan da koy nax ba mu yëngu.
C'est poids lourd attanu yenn déplacement.
Voilà, sang. Doo yenn déplacement yi doo ko mën.
Poids lourd
Mais
Léegi nag loolu mooy sama problème. Est-ce que loolu parce que Franc ku ko xam na ni du mbër boo xamante ne dafay yem sur place.
Non.
Donc les mouvements de Franc par rapport ak Tapha Tine, corpulence am ni mu bindoo, pour man dafa war a gën a entraîner pour gën a oyof. Pour gën a mën a oyof. Mën a am habilité quoi.
Bañ a indi poids bu diis boobu.
Voilà.
Foog mu attan mu attan mu attan mu attan mu attan.
Waaw, loolu mën na nekk. Mu attan boppam.
Attan boppam.
C'est ça, mu attan boppam.
Ndax doo xoolee Franc poids lourd la.
Su oyofee oyof aussi dafay neex a daan aussi. Maanaam moom
Non, Tapha Tine mënul oyof oyof bu ko Franc di ëppee noonu boobu doole.
Waaw.
Tapha Tine. Non, c'est-à-dire comme ni Da ngay doole joo xam ne da ngay attan sa bopp.
Tapha la ñuy wax de, waaw. Attan sa bopp, voilà, surtout.
Waaw, attan sa bopp quoi, souple quoi, mën a
Mën a def ay déplacement yooyu noonu.
Bu waa ji.
Te mu décider quoi, il faut que mu décider aussi.
Waaw, loolu la war a def, dafa war a décider.
Mu décider.
Instant yi combat bi nii dafa war a ñëw nii man damay daan.
Voilà.
Ndax instant yi waa bool yëpp moom la ñuy xaar ci moom.
Kuy bëri daal yaay daan.
Waaw.
Man lu ma jaaxal, man li mu wax si Balla Gaye, man de yàlla xam ne jàppoon naa ne combat bi arbitre sifflé kon ni mu waxee dama lay su ma la nee puusal da ngay puus, te normal aussi Tapha Tine ku mu wax puusal.
Da nga war a pousse.
Da nga war a puus. Taw si dajoon fii kenn si mbedd
Waaw, mbër moom comme ni nga waxee rek, toll na ni mbër yi moom.
Déedéet, moom kay ëpp na mbër yi.
Doyo mbër moom macha Allah toll na ni.
Moom kay ëpp na mbëri.
Voilà. Mais nekk na mbër moo xam si ni tamit li ni xaaraguñ ci moom daal yu bëri.
Waaye nag
Gisaguñ ko.
Gisaguñ ko ci Waaw.
Dëgg la, dëgg loolu moom dëgg la. Tapha Tine moom li gars yi di xaar si moom waneegu ko quoi.
Parce que boo xoolee ba tey jii nii bëriwul combat royal en tout cas face à Modou Lo, c'est parce que peut-être
Bëri na combat royal moom Balla Gaye.
Moom Balla Gaye bu njëkk bi.
Non, face à Modou Lo je veux dire, maanaam Modou Lo bu ko jëlee ba tey.
Waaw, ba tey Modou Lo.
Ah, Modou Lo wax dafa bëgg a bëre ak Modou Lo, man pour man nag moom xëjul si kaw Modou Lo moom en tant si Tapha Tine décidé.
Kan?
On Tapha Tine décidé xëjul si kaw Modou Lo.
Da nga jàpp ne Tapha Tine mën Modou Lo?
Non, si Tapha Tine est décidé, il faut bien préciser.
Da nga jàpp ne Tapha Tine bu décidé mu mën Modou Lo?
Bu pare.
Non, Modou Lo moom comme ni nga waxee ci Tapha Tine rek noonu laa wax ci Modou Lo. Modou Lo moom jàpp naa ni làmb ji Balla Gaye moo fi mën a daan.
Non, maanaam Modou Lo bu pare, en fait Tapha Tine bu pare, en fait ni mu toll nii.
Mais Modou Lo béewul ak ñi gën a pare ñi ñu tolloog Tapha Tine kii moo Tapha Tine nee naa Modou Lo.
Bombardier.
Modou Lo li coow li di bëri bëri, ñaari nit ko fi daan na, ñaari nit ñoo ko daan.
Bombardier ak Ak Bombardier.
Balla ko daan ñaari yoon. Bombardier moo ko daan benn yoon. Bëri na ak ñii ñëpp aller retour, kenn daanu ko si. Modou ëpp ko doole taxul nga daan ko.
Non.
Ëpp ko doole taxul nga daan ko.
faaw ñeme ko doo ko mën a daan.
Gën ko ngand nii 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 si bët taxul nga daan ko. Xam nga. Yow Modou, c'est pas pour rien nga gis mu tim punkal yëpp nekk seen roi des arènes.
Waaw ga.
Ah, nga def na loolu lan la Modou dafa toog nii xëy nekk roi des arènes nii? Non, non, non.
Way sant ren.
Non, jomam la rek.
Dafa am jom, mën a bëri, am fit.
Ndax doo xoolee Roi bi la mu yàgg fi ndax 2019 la ko jël.
Ba tey.
Ba 2025.
Balla Gaye man da ko jël un an mu ñàkk ko. Eumeu Sène da ko jël 2 ans mu ñàkk ko.
Eumeu Sène matu ko sax.
Bombardier yàggul si moom. Modou Lo nag boobu léegi mi ngi ko téye te dafa def lu gars yi mu la gars yi deful, lu gars yi ñemewul.
Eumeu Sène un an la jël roi, téye roi bi.
Waaw.
Waaw, Modou Lo dafa def lu gars yi ñemewul, téye waa bi. Am ñoo xam bu ñu koy téye dañ koy téye jalousement nag. Am na combat yoo xam duñ ko jël, mais Modou dafa jël risqué jël booy yëpp mu may leen chance.
Combat yi gën a sadik la ko jël kay.
Waaw, mu may leen chance.
Te bu mu jëlee Ama, jël Boy Niang, man ne waa kii moom day xaru de.
Ah waaw, loolu mooy affaire, loolu mooy wan na nag Modou moom dafa nekk si beneen Beneen level la nekk.
Beneen level.
Pour gars yi daan ko foog ñu mel ni moom.
Waaw.
Puisque
Non, dafa Modou Lo dafa bëgg làmb.
Xam nga jamono bi muy nekk mbër dëgg dëgg dëgg, mi ngi ko doon wax Bécaye. Bi ko Bécaye ne ndax yaa ngi labat, mu ne ko man làmb laay labat.
Tey làmb fay na ko de.
Làmb laay labat, maanaam nekku ci yéen yi day bëre, day ñëw pour bëre, pour nekk roi des arènes. Moo waral tey mu nekk roi des arènes. Doo xoolee 2019 la nekk roi des arènes.
Ba tey.
Ba tey 2025. Te bëre na fi ñetti combat, bëre na fekk Ama Baldé, bëre fekk Boy Niang, te kenn daanu gu ci, bëre fekk Siteu, amaat beneen combat boo xam si muy digganteem ak Sa Thiès. Waaw, boobu nag xaar ba xam.
Foofu la coow li nekk Na foofu.
Te modèle la, modèle la, modèle la, te dafa war a doon source d'inspiration pour boy yi. Parce que keroog dama gis benn Modou Lo France quoi, mu taxaw di lire discours. Ku la waxoon ne mbër dina egg foofu, parce que mbër yi gars yi fa am fu leen étiqueté, fu leen kii, c'est-à-dire.
Fu leen féete.
Loolu de moom À part Tyson, je pense que tam Tyson lañ xamee ci intellectuel bu toll noonu.
Waaw, à part mais Modou dafa indi leneen.
Intellectuel bu
Saa li may bëgg wax foofu mooy gis nga mbër yu ndaw yi. Muy ay aada. Booy Nu tudd sa Liss Ndiago, ay Pokola.
Ndiago. Ay Liss Ndiago, Diop de, Talfa.
Dana war a xool ci Balla Gaye ak Modou Lo.
Billaay.
Parce que la leen làmb may ak fa leen làmb yóbbu. Tey làmb bëtt na frontière yi. Parce que Modou Lo mu ne dem ba France toog def discours di doon roi des arènes, mooy représenté na mbëri. Te tey Modou tey macha Allah amul ko làmb
Ambassadeur France ñëw ba ci salle entraînement am di ko seeti.
Ambassadeur
Ambassadeur
Angleterre.
Angleterre. Ñëw na fi seeti ko temps yàggul. Te Modou Lo boo ko xoolee financièrement làmb fay na ko.
Non, lamb fay na.
Balla Gaye soo gisee tey mu taxaw am kër yi mu am nii, làmb fay na ko. Mais booy yi am nañ occasion boobu, booy yi am nañ chance boobu noonu. Ay Ada Fass. Kon làmb doon la làmb lu ñu war a fonk la. Man su ma gisee gars yi di yenn booy di fooyee làmb damay jaaxal.
Non, lamb kenn waru koo fooyee.
Yow loo xam Loo xam ne benn tàkkusaan nu fay la si benn 30 millions, 40 millions.
Moo tax nag boo yëpp bëgg ci dugg tamit de.
Waaw.
Ku ñëw mu ne sama bëgg a teral sama yaay.
Mais c'est-à-dire boo si amee tour mel si ni Ada Fass wala nga mel si Pokola, mel ni Liss Ndiago, mais jàmbaar.
Tu dois tout faire pour ñu bañ laa dégg si yenn yi.
Ah, mais dama war a fonk loolu parce que lu may may ay tàkkusaan yoo xam ne ay millions la may may. Kooku dama ko war a fonk. Te Ada Fass amoon na problème boobu. Am doon na fi xale.
Waaw, ah.
Mais ba mu demee.
Est-ce que génn ci léegi?
Waaw, non, c'est-à-dire moom maa ngi bu mu demee ba xam ne lii. C'est-à-dire day fay.
Day fay.
Ba pare gis na si Mais dafa toog réglé.
Mu ngi réglé moom.
Parce que Ada Fass boo gisee léegi communication sax gis naa ne changé Dafa gën a, ah, mais parce que affaire bi bu la boo da ngay xam ne la yàqal.
Dafa gën a yaru sax.
Li la yàqal nga bàyyi ko.
Nga bàyyi ko.
Parce que lii benn 10 ans la rek kenn dootul dégg Ada Fass, yeneen booy la ñuy dégg.
Lu leer.
Balla Gaye nga nii amul, gis nga bu dee succès Balla Gaye ak Modou Lo dina am ci succès, gaw ma nii sax dañ ko am.
Déedéet.
Mais ñoom seen succès dañ ko utiliser quoi.
Ku ne ci làmb de moom.
Waaw, lu ne am nañ ko ci làmb, lu ñu dégg Booy dégguñ ko.
Lu ne am nañ ko ci làmb.
Ñoom ba ñuy am ay 24 ans, 23 ans lañ bëre combat 40 millions. Bëre combat bi Sénégal àdduna ñëpp di coow. Kon ñooñu succès amul fu mu leen yóbbu leen fenn. Ah, c'est-à-dire sax en parallèle ñoom dañoo jël loolu utiliser ko wut si weccit, wut si carrière. Mais booy yi am nañ chance yooyu yëpp am nañ ko pour def loolu. Moo tax su ma déggee Pokola si yenn yi damay, parce que Pokola Yàlla dafa ko may si làmb, may ko benn dayoo si làmb. Xam nga.
Am tour.
Waaw, boo tollee foofu Sénégalais yi bëgg la. Te Pokola bëreegu fi bu dee bëree rek sang. Bëreegu fi lan moo tax Sénégalais yi bëgg ko?
Déedéet.
Bëgg nañ la parce que Doo mbër nga, ñeme nga, xam mën nga li ngay def.
Mbër nga. Waaw.
Ñeme nga li ngay def.
Waaw.
Ba pare da nga juddoo si ëttu làmb. Xam nga, mais bëgguñu la parce que da fi loo fi def gars yi def nañ ko fi. Mais yow bu gars yi di wax yow, loolu moo tax man, loolu moo tax ma ñeewantal Pokola. Parce que daf si war a fayeeku quoi làmb ji. Xam nga fi Balla Gaye, Modou Lo am egg, war na fi mën a egg. Fi Ama Baldé egg, war na ko mën a dépasser. Xam nga. En tout cas daal man loolu laa am pour wax ko ay Ada Fass ak yooyu noonu. Ñu fonk làmb quoi, xam ne làmb mën na leen may lu ne.
Waaw, làmb moom comme ni ko Tyson daan waxee rek. Làmb moom sport business la.
Absolument.
Te tamit Tyson wane na la yoon wi, Balla Gaye wane na yoon wi, ki nga xamante ni moom Modou Lo wane na yoon, surtout Modou Lo.
Surtout Modou Lo.
Ndax Modou Lo ba mu ba mu yoree roi des arènes ba léegi def na fi loo xam si ni maam mbër roi des arènes jaar na ci mbër ci defagul lool noonu wax dëgg Yàlla, ndax dafa jël roi bi bëreeg ay gone, mënoon na bëri ay naxa naxa ay mag.
Modèle la de. Yombul de.
Comprendre nga, mais dafa jël roi bi bëreeg ay booy, bëreeg ñetti booy am ci ndam, ñëwaat jëlaat beneen booy muy quatrième booy bi muy ki nga xam si ni mooy Sa Thiès. Ba pare di dem ba France def ko discours boo xam si ni xam nga yëmu ci mbër yi daal di wane bon exemple, tabax kër goo xam si ni yaa ngi dégg am na salle, am kër gi mu wane barki dem fii Kër Massar. Xoolal loolu, làmb day fay.
Day fay.
Barki Yàlla ku nekk benn mbër boo xam si ni téye nga làmb fonk ko, mën nga ci am lu nekk. Mais làmb du affaire banditisme. Dox sa jeunesse ak yàq jeunesse bokkunu. Mbër yi dana war a dox seen jeunesse, mais bu ñu yàq seen jeunesse. Comprendre nga?
Waaye dañ bëgg ko def affaire bandi.
Voilà, affaire banditisme, làmb du affaire banditisme.
Waxi dof.
Non, yooyu sax.
Jaru ko.
Làmb
Xam nga yooyu sax.
Dañuy bëgg a neexal ba ay dof nag.
Xam nga sport de combat. C'est-à-dire li ngay wax bokk la li ngay dund. Parce que affaire de góor la quoi tamit.
Waaw.
Xam nga, bu ñu fayee ay millions, bu ñu dajee dañuy, bu caméra yi fayee, bu ñu génn dañuy saagante, dañuy nappante. Yooyu day am si làmb quoi. Ay dama lay rey, dama lay, mais loolu yëpp si làmb la rek, waxu làmb.
Waaw, wax mais nag ñi booy yi duñu wax kese, dañu bëgg a jëfee.
Dañ koy jëfee.
Loolu mooy problème bi sang.
Dañuy bëgg a jëfee loolu de.
C'est-à-dire Modou Lo ak Balla Gaye, c'est-à-dire nañ jël référence yi Modou Lo ak Balla Gaye rek.
Billaay.
Ñoom fu ne la façon làmb bu ne bëri nañ ko fi te musul am yooyu. Làmb ak bandi, ça n'a rien à voir.
Bokkuñu.
Bokkul, bokkul. Am na ñoo xam ne mar day taale bu du woon làmb, peut-être dañuy mën nañ doon bandi. Non si, bëri na si làmb ji.
Si.
Sang xam ne li may wax.
Si.
Mais Yàlla def na ñoom indi na leen loo xam ne moo gën a kii, moo gën a gaaw banditisme.
Waaw.
Bamba sérieux lu nga Mu ne sax la am na ñoo dañu nekk ay bandi.
Ndax benn ngoon nga am.
Non si, am na ñoo xam ne bu dul woon làmb, amaana Yàlla mën na yére si banditisme.
Waaw. Absolument, ouais.
Mais Yàlla indi na leen loo xam ne ku ko ñeme, ku ko ñeme nga muti doole, ñeme ko, am sa fi takk ko. Mais léegi nga tabax li gaa yi tabax, léegi nga tabax li gaa yi tabax, nga tabax ko, li gaa yi dawal, nga dawal ko.
Waaw, mbër yi ñu ngi kii sax.
Ñu ngi ci de.
Ñu ngi ci de.
Xoolal booy bi nekk Cambérène.
Caatu Yoff wala?
Déedéet, pas ki nekk Cambérène.
Mujja.
Ñang Baalo.
Ñang baalo.
Ñang Baalo waay.
Mais si lancé bi mu nekk nii. Mais bu ko bàyyiwul da ciy génn.
Mooy ki jënd Ki jënd fas yeeg yooyu di Booy.
Waaw. Ñang Baalo.
Effectivement.
Parce que moom keroog maa ngi dégg benn affaire, ma dégg ñu ne biñ ko nee tabaxal kër, dafa ne moom day tabax kër papam ba pare. Te fi mu nekk nii, bu ko bàyyiwul, wax ma la tabax kër papam, dina tabax ba tabaxaale kër ay copains am sax mën na leen tabaxal kër. Xam la affaire bi loolu la, boo gisee ne lii buntu la kay, teel sa bopp. benn 10 ans ngay teel sa bopp rek.
Waaw, teel sa bopp.
Xam la exploité ko, wut say millions, après nekk si leneen.
Absolument. Mais aussi bu avant ñu jeexal, parce que bon, je pense que brosse nañu combat Diop 2 Liss Ndiago, wax nañ ci tuuti Thiatou Yoff Fils de Balla nañ ko sànq, Petit Lo peut-être ak bu Malika. Mais aussi voilà, man loolu bëgg naa ko laaj ci yéen ñiy yëngatu si wàllu làmb. Petit Lo mën bëri moo ko yóbbu fii wala la fekk mu nekk le nouveau du roi des arènes?
Non, Petit Lo mën a bëri moo ko yóbbu fii nii, ndax doo xoolee ci kippaar.
Léegi Seen coow yéen ak moom ak kii nii, mbër boobu mooy Ada Fass, lan la? C'est quoi le problème?
Non, c'est que coow li mooy comme Ada dafa doon dëkk Modou Lo. Te moom xam nga rek ku nekk Modou Lo moom day mel ni moom moo war a taxaw. Ndax tamit toll na ni Ada Fass toll na ni fi Modou Lo toll.
Waaw, ko tëgg ko sa bopp sa kanam
Ko dëgg rek moom moo war a ñëw taxaw quoi, loolu la. Mais Petit Lo mbër la, te tamit doomu mbër la, ndax Diouf mi nga xam si mooy papaam di mag ci Modou Lo. Diouf moom daa naan bëre. Diouf moom da daan bëre. Comprendre nga, mu ñëw màgg yaroo ci keppaar gi, moom tamit nekk mbër. Xam nga, te nekk na mbër moom tamit, wax dëgg Yàlla mbër mu yaru la, ndax doo ko dégg ci yenn yi comme yeneen booy yi ni nga leen déggee ci yenn coow yi, yenn kii yi, doo ko dégg ci ñoom, ndax Modou Lo mooy sa papa rek, doy na way ndam quoi.
Effectivement.
Waaw, moo tax tamit du góorgóorloo mën na lekk.
Mën na ci génn quoi.
Waaw.
Acca Bamba, ñu jeexalee rek nga daal di def ko benn ramassage: Diop de Liss Ndiago, Prince Mor Kankang, Talfa Amaneex, Thiatou Yoff Fils de Balla, Petit Lo Bouba bu Malika, ñu daal di yëkkati jotaay bi.
En tout cas saison bi moom, xaw ma kan moo tëgg combat yi, xaw ma Alburax la, xaw ma.
Alburax.
Ah.
Alburax, waaw.
Alburax, mais dëgg naa affiche yu neex comme wax nga ko, Liss Ndiago.
Liss Ndiago ak Diop de.
Xam nga Liss Ndiago ak moom kii la bëggoon, Lac de Guiers.
La dëgg la.
Te combat bi moo jaaru.
Mooy yoon.
Bii benn dina si am xaalis. Ba pare combat la boo xam ne Sénégal.
Moom xam naa daa bëggoon jël revanche par rapport ak le fait que Lac de Guiers daan Ada.
Ada Fass.
Moom su ko jëlee, moom su daanee Lac de Guiers, voilà, c'est dans cette dualité là quoi.
Pour bëriwaat ak Ada Fass.
Non, maanaam c'est pour prouver peut-être que Ada Fass mënu ko quoi.
Waaw.
Non, xam nga Xam nga Liss ak Ada, laa mën nañ boolewaat.
Ada Fass fu mu tële moom mun na fa. Waaw, c'est pas
Jeexagul, ñoom ay xale la ñu, ñoom laa mën nañ seen défense dañ koy bëriwaat sax.
Absolument.
Xam la, mais xam nga combat boobu noonu lu tax mu spécial mooy Liss Ndiago ak Diop 2.
Diop de waay.
Diop 2 dafa toll, dafa nekk si yoon. Diop 2 si yoon la nekk so, parce que su ku xam làmb xam ne Diop 2 daanam yi muy daan nii, mbër bu nekk si yoon la.
Absolument.
Ada Liss Ndiago jóge si défaite, perte de combat boo xam ne combat derby la.
Moo ko Ada Fass.
Te combat boobu moom xam naa ne bokk na si combat yi gën a métti, parce que fi mu tolloon la. Mu ñàkk combat boobu, tey ñëw dal si Diop 2. Combat la boo xam ne moom it warul ñàkk combat boobu. Waru ko ñàkk, parce que fu mu nekk nii làmb toll na foo xam ne soo teglee deux défaites rek, soo motul da ngay gars da lay raw.
Da ngay moom Prince Mor Kankang, parce que pour aller plus vite.
Combat bu jaadu la, parce que Prince tamit wane na fi ay preuve, moo Kankang tamit après 13 victoires xam nga 14 victoires. Yoon la tamit mu am combat, xam nga.
Talfa Amaneex aussi.
Talfa ama neex tamit combat bu neex la. En tout cas combat yi ñu fi tëgg yëpp.
Thiatou Yoff Fils de Balla.
Waaw, Thiatou Yoff Fils de Balla, bon, jaadu na si kii, parce que man Moo Thiatou Yoff moo nañ ko jox sax ñu gën a peut-être.
Ñu gën a mag, ñu gën a kii noonu quoi.
Waaw, mais nag Fils de Balla moom toll na ni mbiri. Ku ko daanul ren soo motul, xam nga.
Waaw, ndax moo daan ki nga xam si moo di Diène Kaïré.
Mooy Diène Kaïré, moo tax xam nga toll na ni mbiri, xam nga. Kon Thiatou Yoff bu ko daanul ren nii moom it yàgg-yàgg di bëre.
Effectivement, am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal, Ahmadou Bamba.
Waaw.
Ñu jëraloon ci waxtu.
Waaw, bon, ñu rafetlu kii bi nu tudd jotaay bi. Di nuyu sama waa ji, di ko yóbbante si Ada Fass rek. Di ko wax ne Ndakaaru moom la ñu yaakaar, mbir mi gars yi doon xaar yegg si na, jàpp ne moom mooy mbir mi. Donc bu la Ndakaaru jógee nag am fu la teg, yow tamit da nga am foo xam ne da nga fay teg sa bopp. Supporters yi booy bëri lu ne la ñuy daj, kon kooku da nga war a fonk sa bopp quoi. Man loolu daal nga waxal moo ko sama waa ji quoi, comme amoo occasion man gis ko wala musuma wax ak moom téléphone.
Incha Allah.
Loolu yóbbante la si moom quoi.
Incha Allah.
Wasalaam.
Jërëjëf sang bu Ada Fass, merci et bonne chance par rapport ak votre combat face à Eumeu Sène.
Waaw Diaw, ñu ngi lay nuyu di la bëggewaat bu baax a baax. Waaw, di nuyu gaa yëpp, di nuyu Bamba. Di ko ziar. Baye Fall la quoi, borom baax la. Te tamit.
Et bizarre na man, c'est comme si da nga xaw a ndur ak Ada Fass wala man la.
Moom dana am télé.
Waaw, dan ma koy wax nag.
Si si.
Dan ma koy wax lu bëree bëree bëri. Dan ma koy wax lu bëri, wax dëgg Yàlla. Mais Ada suñ mbër la. Te tamit suñ champion la, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal combat bi mu jëm, suñ borom may ko ci ndam.
Amiin.
Waaw, di ñaanal tamit Mor Kankang, combat bi mu jëm dimanche la mook presse. Yàlla may ko ci ndam.
Amiin.
Ndax ñun tamit ay.
Ah, dimanche la.
Dimanche bii di ñëw la.
Mooy ubbi xanaa saison bi.
Waaw, mooy ubbi saison bi. Ndax ñun tamit wax dëgg Yàlla, Colobane, Médina, Fass, Gueule Tapée yëpp benn la. Waaw, te moo tamit suñu waay la, ndax du gañe du daane day ñëw fi nga xam si ni moo ci Fass Mbao. Di ñëw di bëggee gars yi nekk foofu yëpp. Waaw, di profité tamit di nuyu waa Fass Mbao. Di nuyu sama mag yi nekk foofu, ku ci mel ni Cheikh Fall Ndiawar. Di nuyu tamit waa Médina, café gi, su ma nee café gi rek gars yi xam nañ fi may wax. Di nuyu waa Touba, sama soxna Mbencaam, sama yaay, di nuyu ñëpp, di leen gërëm. Di kontaan bu baax a baax ci jotaay bi.
Merci, merci beaucoup. Donc kooku mooy sang bu Ada Fass, également ki nga xamante ne moo di Ahmadou Bamba, moom la ñuy doon àndal ci waxtaan bi mooy seen émission Public Sport. Tey nag c'était une émission boo xamante ne ko dajoon exclusivement lamb par rapport ak maanaam mun naan ko grand contre petit wala boog affiche yoo xamante ne Modou Lo contre Sa Thiès, Franc Tapha Tine, Eumeu Sène Ada Fass, Diop 2 Liss Ndiago, Prince Mor Kankang, Talfa contre Amaner, Thiatou Yoff contre Fils de Balla, Potilo contre Bouba bu Malika. Donc loolu mën a kon ay poñ yoo xamante ne moom lañ doon andi tey pour seen émission Public Sport. Ba beneen yoon incha Allah. Di jaajëfal bu baax a baax la régie, en l'occurrence côté Ndiaye, la réalisation ànd ci ak Momar ak ki nga xamante ne moo di, comment dire encore, fàtte naa tur bi, Abdoul Khafour mu nekk à la technique, andi fi ak Alaaji Khalil. Di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi, ba beneen yoon incha Allah ci seen émission Public Sport.